Fi jëlee. Kon gars yi ñu fi teg nii, ñii c'est pas ay révolution, ay genre fekke ma ci boole yoo xam ne 2021 lañ dugg, ñoom ñooy valider nit. Man loolu man problème la ci man sax. C'est-à-dire ay nit yu tekkiwul dara, génnee ci ay affaire Adji Sarr, Sonko, ñooy valider kan mooy vrai, kan mooy faux, kan mooy traître, kan moo ku baax, kan mooy ku ñëpp bañ. Dañuy fen. Ñooñu duñu dara, tekkiwuñu dara. Seen biir kër yi sax amuñu ci benn, amuñu ci valeur, amuñu valeur sax seen biir kër yi. Barke alxuraan, xool leen rek, xool leen booy ay woote Pastef, seen biir kër yi, seen biir kër yi la ñuy génnee. Xool leen, da ngay gis benn booy bu xalku moo nekk ci biir gàlle bi ak tekkiwul dara, sàcc loo teg mu sàcc ko, naan Pastef, Pastef, Sonko. Yow xam nga, yow xam nga, waxuma ñoom ñëpp noonu lañ mel, mais dafa bëri, bëri na ay fake, ay góor jigéen ca benn gàlle bu am góor jigéen, fekk ko Pastef yàlla wala nangam ak nangam, am ñëpp a yem. Ah, donc du ñoom ñooy valider. Il détient pas le monopole de la vérité. Yàlla mayu leen ko, amuñu ko, liggéeyuñ ko Sénégal ba am ko, ba ñu jox leen ñu war a valider nit, naan kii mooy réel bi, kee mooy fake bi, kii mooy warkat bi, kee mooy nit ku dëggu ki. C'est-à-dire, ils sont quoi? Ils sont quoi? Qu'est-ce qu'ils représentent déjà bay war ba mun a orienter nit di kii mooy héros bi, kee mooy kii bi, kii mooy nangam? Duñu dara, duñu dara. Xool ko sa rakk bu nekk sa biir gàlle rek, bu tekkiwul dara ci biir gàlle bi, koo xam boo ko joxul lekk du lekk, boo ko joxul naan du naan. C'est-à-dire il faut yow nga xeex dem yóbbu ci joxe dépense ci biir gàlle pour moom mu mun a coob. Da nga koy muy coob sax, moom yow yaa ko jox. Ku ci nekk xoolal sa biir gàlle. Donc ñooñu amuñu valeur, amuñu lu leen Yàlla may ba ñuy valider nit. Donc man dama koy wax quoi, nit bu lay wax loo xam ne newul ci yow, waru la metti. Nit bu lay wax lu newul ci yow, waru la metti. Nit bu leen mi ngi lay wax dara mu lay metti, xamal ne mi ngi ci yow. Waaw ay mi ngi mel ne ma toog ni jàpp sama kuul, nga ne ma gaañ sa pata li ngay pata li ngay xeeñ. Man xam naa ni pata wu ma xeeñu ma. Man xam naa ni dama sangu ba set, clean, solu lu rafet, lu jekk, parfum laay xeeñ. Xam naa loolu. Donc keneen ku ñëw taxaw duulal la ne la yow ak ni ngay pata ak li ngay xeeñ ak yooyu, waru la saf quoi. C'est-à-dire ñooñu tekkiwuñ dara, ils représentent absolument rien bay valider nit. Seen wax amul njëriñ, amul njëriñ. Seen wax amul xam-xam, amul xalaat. Dañuy tëë sax xalaat. C'est nos frères, c'est nos frères. Ah, ñi nekk Pastef yi, nekk ci réseaux sociaux yi, c'est nos frères, c'est nos sœurs, ils sont issus de nos familles. Xam nañ leen, xam ñun xam nañ leen si suñu biir gàlle, xam nañ ay faux lañ, duñ dara, tekkiwuñ dara. Donc il faut nga ñàkk fayda pour mun a génn nekk ci réseaux sociaux yi. Ay nit yu tekkiwul dara, ñu seen baay yi sax tojul fenn, seen yaay yi tojul fenn, ñuy génn, ñoom teewuñu fenn, amuñu benn jaar-jaaru àdduna bay war a valider. Valider, ñun ñoo war a valider. Ñun ñu fi nekkoon daaw ak daaw jéeg ak daawaati jéeg, xeex régime Abdou Diouf ba léegi, ñun ñooy valider. Caat moo war a valider kan moo fi baax ak ku fi bon. Kooku bu ko caat da waxee, man nangul ko ko, parce que da ko xeex, bu mu fi jotee da ko xeex. Mo c'est les précurseurs du combat, le combat citoyen. Ginnaaw suñu maam ya, suñu maam ya la combat citoyen jeexoon. Abdou Diouf dafa jàpp gars yi, tënk leen, takk leen, kenn waxul. Ñun jeunes yi, ñun ñoo révolutionné waat affaire yi. Boobu Sonko amul, Diomaye amul, ñun ñoo ko révolutionné, ñun les rappeurs. Si c'était pas Y'en a marre, y aura jamais de Pastef, y aura jamais de Sonko et de Diomaye. Yo, si c'était pas le hip-hop, y aura jamais de Y'en a marre. Donc tey ku fi xeex, ñun ñooy sa baay. Ku fi xeex, ñun ngay rendre, ñun ngay rendre compte. Ku fi xeex, ñun ñooy valider. Ñun fii loo fiy jaay football, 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 ñoom bokkante ak lu ñu fiy def yëpp, tojuñu fenn. Quart de finale sax mënuñu ko yóbbu équipe, musuñu dem équipe, musuñu dem coupe du monde. Fii loo fi nganta ak lu fi bokkante def yëpp, ñun kan lañ gëm? Ñun El Hadj Diouf lañ gëm. El Hadj Diouf moo fi ñëw toj mbaal yi, football fi football boo xam ne jël Sénégal yóbbu ko équipe, yóbbu ko finale coupe d'Afrique, yóbbu ko quart de finale coupe du monde. Donc ñun bu ñu papa yi di wax ay bokkante, dañ naan leen ñun El Hadj Diouf la ñu xam. Fii ku fi football tey wala ngay toj réew mi wala ñu xam, ñun El Hadj Diouf la, mooy le héros national du football. Kon fii combat, ñun ñooy héros yi. Ñun Mollah Morgun, Thiat, benn kilifa, benn Fou Malade, ñii ñooy héros yi, ñooy validé. Ñàkk ñu fayda ba benn gone guy taxawaalu tambaambaalu commencé xam ni Sénégal existe na sax, ba nga ko commencé xam 2021 la ci affaire Adji Sarr Sonko. Bu Adji Sarr amuloon tey ni yëpp du fi am. Donc ñooñu amuñu njëriñ. Voilà, boobu ñun jaayante nañ ba sonn, tuur sañu deret, damm sañu yax, lu ne def ko. C'est que il faut nga ñàkk. Wax naa ko sànq, démb wax naa ko benn waaye bu ñu fal quoi, sama booy la. Ñuy waxtaan, mu ne ma gars yi dañuy naan ma maay traître. Ma ne ko léegi xoolal yow ba xam yow traître nga doo traître.
Ma ne ma non gars, ma ne ko bàyyil gars yi nee nañ, gars yi nee nañ, ñooñu seen intérêt la ñuy waxee. Yow xoolal rek, yow ak sa conscience, bu fekkee ne yow xam nga ne doo traître, kon loolu waru la saf. Bàyyi leen ñu wax, seen gémmiñ lañ am ñoom tamit, il faut ñu wax quoi, il faut ñu wax, il faut ñu vider, il faut ñu nax seen xel yi ñoom aussi quoi. Il faut nga nang bàyyi leen ñoom ñu wax, yow nga jëf. En tout cas Cheikh Ibra nee na Yàlla du fay jëf, du fay wax, bàyyi jëf. Kon yow jëfal rek. Yow xam nga traître nga wala doo traître, xam nga ko. Voilà, soit fii ñaar ñaar moo fi am, traître moo fi am ak esclave moo fi am. Esclave, Sonko mooy seen baay, moo leen jàpp, takk leen, tënk leen. Sonko rek moo war a liggéey, Sonko rek moo war a am xëy, Sonko rek moo war a am place, Sonko rek moo war a am poste. Ñeneen ñu mu àndal yëpp ay esclave am lañ. Buñ ko dàqee, ñooñu ñëpp da ngeen war a bàyyi doon ni moom, topp ko, moom mu wutaat beneen poste toog fa, yéen ngeen di tambaambaalu ko taxawaalu. Kon ñooñu ay esclave lañ. Esclave yooyu noonu am ñenn ñu bañ génn fa, ñooñu c'est des esclaves affranchis. Esclaves yi des ci kër ga dañ leen di woowee ñoom ne leen traître ngeen. C'est la traite négrière moom moo am ba léegi nii. La soumission, l'endoctrinement moom moo nekk ba léegi di am nii. Xool leen bu baax, Sonko dafa mel ni mooy maître bi, mooy seen maître. Moom moo takk ay jaamam, téye leen, tënk leen. Moom rek moo war a baaxle, moo war a lekk lu suur, naan ba màndi, war a gérer ay poste, yor ay responsabilité. Donc ñoom ñëpp ay fiisam lañ. Ñii mu jël leen jot placé leen, bu ñu ko dàqee mu woo ñëpp ne leen kaay leen, vous êtes tous des traîtres, kaay leen sama ginnaaw. Donc ñoom ñu topp ko. Donc ñooñu c'est des esclaves. Léegi esclaves yooyu na nga xam ne ci soumission la ñuy doxee, ci ndigalu seen maître la ñuy doxee. Sonko nee nañ mooy seen maître, seen ndigal la ñuy doxee. C'est des esclaves yoo xam ni des esclaves de champ lañ. Ñoom dañuy liggéeyal waa ji, ñoom liggéeyaluñ Sénégal, ñoom waa ji la ñuy liggéeyal. Xool leen bu baax. Léegi am ñu nekk foofu newoon ay esclaves, affranchir, bañ, génn ci tool yi, dem libéré wu, ne ñoom dañuy dem liggéeyal seen réew. Ñun esclaves yi, luñ ñooñu lañ doon wooyee traite. Ñooñu dañoo affranchir, dem seen yoon, xam ni may kii di suñu Yàlla. Lan moo tax kii lan ndeyam jur moo war a liggéey, moo war a xëy, moo war a ñu dàq ko tey mu dem def putsch? Putsch la def, agressé, dem nangu poste jàmbur, jël El Malick dàq, ñëw toog mel ni moom la ndeyam baax, jël bàyyi El Malick muy woyee di loodu, moom mu toog jël benn postam, nekk ci jàmmam ak salaamam, doon di yor caisse noire, jiite ay affaire, di commandé. Après yow mu yàq loolu, mu jël benn Birame Souleye, yàqloo ko liggéeyam, toroxal, jël ko indi ko def ko benn chômeur quoi. Man bu ma fa newoon sax ne ko duul, duul laa duul, doo sama papa, doo sama yaay, joxoo ma lekk, joxoo ma naan, duul fc, damay dem liggéeyal ngir sama réew. Donc ñooñu fa toog noonu ay lan lañ? Esclave lañ. Seen maître bi la ñuy suivre, seen ndigalu maître, seen waaw ak si déetu maître. Donc ñeneen ñi dañoo affranchir, dem seen yoon. Léegi esclave yi des ci champ yi, lan leen di wooyee? Dañ naan leen, lan lañ leen di wooyee? C'est facile, dañ naan leen vous êtes des traîtres, parce que da ngeen waroon toog fii nii liggéeyal chef bi, liggéeyal boss bi, liggéeyal maître bi. Ñooñu bañ, lànk, dem seen yoon, bugg a libéré wu, dagg chaîne jaam mi, dem libéré wu, ñu woowee leen des traîtres. C'est normal. Donc loolu la ñoom, loolu la ñoom seen biir la, entre maître la, chef, esclave, esclave affranchi. Esclave yi fa toog ci des champs ne leen vous êtes des esclaves de vous êtes des traîtres. Ñi am poste, ñooñu Sonko lan leen def? C'est des esclaves de maison. Ñi ñu joxoon poste mooy les esclaves de maison, mooy esclaves yi nga xam ni ñoom ak maître bi ñoo bokk benn kër. Moom dañ leen fa indi pour ñu liggéeyal maître bi. Ñoom mosuñu liggéeyal kenn ku dul maître bi. Même foofu ñu toog noonu, bu ñu leen fa dàqee, kañu sant kan la? Sonko lañ sant. Donc ñi ngi sant seen maître, ñoom ñi ngi sant suñu maître, di gërëm suñu maître ci liñ doon def. Ñoom gis ñu sax Sénégal, ñoom seen maître rek lañ gis. Mosuñoo gis Sénégal, remercier wuñ Sénégal, remercier wuñ peuple bi ne moom moo leen joxoon liggéey bi, jëlee nañ leen fa, alhamdulilah, ñaanal kii di ñëw. Déedéet, dañoo sant, gërëm seen maître bi, gërëm seen Yàlla ji ndaw ji, gërëm seen ki leen jiite muy Sonko. Léegi am ay ñooñu ñooy esclave de maison, mooy ñoo xam ne ñoom dañuy lekk lu baax, lu buur bi di lekk la ñuy lekk, parce que ci biir kër gi lañ ne, dañuy lekk desitu buur, dañuy naan ndox mu buur di naan lay naan, parce que ci biir kër gi lañ ne. Xam nga dañ ne xaj bu nekk borom xaj bi lay nuróol, golo gu nekk borom golo gi lay nuróol. Donc comme ñoom ay xaj lañ, borom xaj bi la ñuy nuróol, lu xaj bi di lekk la ñuy lekk, lu Sonko lekk la ñuy lekk. Ñooñu ñooy les esclaves de maison, mooy ñoom Birame Souleye, ñoom gars yi nga xam joxoon nañ leen poste, ñoom ñu ay esclaves de maison lañ, mais dañuy dox ci ndigalu sëriñ bi, ci ndigalu seen chef bi muy Sonko. Ok, léegi ñeneen ñi ñu sànni leen ci Ci champs yi, ñoom ñoo nekk ci di bay. Ñoom lekkuñu, naanuñu. Ñooñu lekkuñu, naanuñu. Ñoom dañuy xëy rek di liggéeyal boss bi. Donc bu ñu gisee boss bi, ñuy topp ci Sonko di daw, amuñu oto, amuñu vélo, seen baay yi lekkuñu, seen yaay yi lekkuñu, naanuñu, dañuy topp di daw, amuñu salaire weer bu dee, amuñu dara. Ñooñu c'est des esclaves de champ. Léegi nag am ay esclaves de maison yoo xam ni boss bi daf ne leen da leen topp ci samay humeur quoi. Bu ñu ma dàqee, man ma wuti poste toog fa. Yéen seen ndey baaxul, yéen dama leen di tere bu leen dem. Donc am ay esclaves yu bañ, bippu, fippu, dem seen yoon. Ñoom esclaves yu fa des di leen woowee des esclaves des traîtres. C'est normal. Donc ma ne ministre bi nga xam ni bees la bu ñu fal, mu yàgg nekk sama boy, ma ne ko affaire bi nii la demee, affaire esclave la rek, mais Sonko mooy seen maître. Da ngaa affranchir, da ngaa dagg buumu jaam bi, dem sa yoon, dem liggéeyal Sénégal, c'est tout. Léegi nag c'est normal que esclave yi nga bàyyi woon ca kër ga, esclave de champ yi ak esclave de maison yi, traître lañ lay woowee. Comme jamono esclavage, boo fippoo dem sa yoon, am na traître, esclave traître yi dañuy wax ni yow traître nga. C'est normal, mais liggéeyal Sénégal, c'est le plus important. Demal nga liggéeyal Sénégal. Tant que yaa ngi liggéeyal Sénégal, Sénégal di ci gis boppam, kontaan, jàppal ni Sénégal moom mooy lépp, mooy primé au-dessus de tout. Loolu moom moo ci am solo. Léegi ñoom seen wax amul benn njëriñ, seen wax amul solo, seen wax njëriñ amu ko, seen wax du taqe kenn. Bu doon seen wax day taqe, kon heure bi waxatuñ ko, kon ñun ñëpp dee nañ. Ñun combat lañ fekk ba léegi ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Yàlla mi ngi def ci ñun daraja, Yàlla mi ngi def ci ñun kattan, Yàlla mi ngi def ci ñun ay mën-mën. Alhamdulilahi rabbil alamin. Fii laa toog di wax, amul kuy dox Sénégal te doo ko yëg. Ñu bañ ak ñu bon ak ñu seen xol fënëx, ñu soxor. Man sama damay wax, gars yi jël ko daggate ko partout. Man nee naa leen benn kii laa am, man Facebook laa am. Mais lan moo tax man samay Facebook di dugg fépp? Man tout le monde me regarde, ku ma bañ ak ku ma bëgg, ku xol bi di daggat, tout le monde me commente. Est-ce que kan moo am loolu? Xanaa xam nga man loolu moo tax nguur gi, gars yi, ñoom Sonko, gars yi ragal ma, parce que dama am benn capacité boo xam Yàlla moo ko may, mooy samay wax day résonner fort. Tout le monde parle de moi et je parle de personne. Tout le monde me regarde et je regarde personne. Moo tax mënuma di commenter ñoom seeni wax, parce que man du ma leen seetaan, mais ñoom dañ may commenter. Laay boo dugg da ngay gis ñu moo laa, moo laa taf, moo laa, moo laa taf, moo laa, moo laa. Affaire fans la, Yàlla moo ma ko may, affaire fans la. Mais man tafuma kenn naan kii nii, kii nii, kii nii, kii nii, non, parce que nawloo ma kenn. Man maay boss bi, man maay king bi, man maa liggéey liggéey boo xam ne man maay star bi, de superstar, de guerre superstar. Man maay star bi, maay signé autographe yi. Nit yi man lañ war a wax, waruma ko wax ci kenn, waruma lijjanti kenn, xooluma kenn. Man les gens me regardent, dañ may seetaan di commenter, dañ may seetaan di ci wut ay wax, dañ may seetaan di xool nuñ ko tafeek nu ñuy waxee seeni fen lépp. Ñoom dañ ko def pour, mais man defaluma ko kenn, parce que du ma may kenn promotion. Man maa nekk, maa jiitu, Yàlla moo ko def. Te du tey. Tey bu may signé autographe, man j'avais ay 20 ans, 21 ans, nekk star. Sama kona, sama géro, sama dëkk Kaolack di signé autographe, nekk star, fu ma romb gaa xam ne moo la. Donc depuis plus de 25 ans, affaire siiw, c'est depuis plus de 25 ans. On n'a plus rien à prouver maintenant pour affaire star mania bi nii. Xaaral ñu réseaux sociaux yi existe pour ñu siiw. Live bu ma def démb, bërki démb laa def live bu ma sol kii bu capuche bu pullover bu rouge. Mais xoolal, mais gars yi dañ ma koy yónnee sax, ay kilifa réew mi sax yónnee nañ ma ko. Mooy ma naan Sonko ngay jikko jigéen yi nga yor quoi, jikko jigéen yi nga yor. Mais affaire bi dafa siiw partout, ñëpp ko partagé. Sénégal ñëpp, ku nekk sa papa seetaan ko, sa yaay seetaan ko, samay maam, seen nijaay, ñëpp ko seetaan. Mais loolu du ku nekk ko am. Kan moo ko am? Loolu il faut que doon leader, il faut Yàlla may la ko. Loolu moo wax noonu, ñëpp ko seetaan. Bu ma naan Sonko jikko jigéen la yor, mais boy, affaire bi gars yëpp ko daggate fu ne. Man mii sama bopp sax am na ay autorités yu ma ko yónnee bëpp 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 sama portable. Ma ne yow yii, lii du dara, lii du dara. Ñun ñooy nekk fii par force, force suñuy wax day raisonner ba biir kër Sonko, biir kër Jomaay, biir kër. Loolu moom nee naa ku mu naqari, dama nga bind lettre Yàlla ne ko: mais lan moo tax nga choisir kii? Lan moo tax nga barkeel ay kàddoom? Lan moo tax bu waxee forcément dañ koy déglu? Lan moo tax forcément dañ koy dagg? Kan moo seetaanul vidéo boobu ci Sénégal?
Kan mooy ñi may yëkkate loxo ne man seetaanuma vidéo Mollah bi nga xam ni bërki démb, bërki démb laa ko def? Ça a tourné en boucle. Amul benn vidéo bu mel ni moom, amul benn vidéo bu mel ni moom ci ñu gars yi def nañ lu ne dëmm dëmm lu ne. Vidéo bu ma sol lu rouge, amul ku ci waxul, amul ku ko partagé wul, il est partout. Démb laa toog, ay ñu bëri dama ko yónnee, ñu naan coot non mais parodie bi nga def Sonko garaaw na, ñu naan trop mais tu m'as tué, non Mollah doo nit ku nekk di dëkk bi yëpp nga koy coow. Ñoom amuñu loolu. Affaire boobu nag da leen di metti. Ñoom ñuy wax amuñu loolu, amuñu barke bi, amuñu bayre bi, amuñu siiw bi, amuñu ngëm gëm seen bopp bi, amuñu xam-xam bi. Donc dañuy def ba sonn mais duñ ci génn. Man damay pare sama live rek nga gis ko ci réseaux fu ne nii dem. Boo demee YouTube, live baa ngi ci réseaux sociaux yi. Booy yi ci wut lu ñu lekk parce que xam nañ ne amul kenn kenn kuy tàkk ni Mollah, amul kuy tàkk ni daayam ni Mollah, amul, amul. Boo demoon ci réseaux sociaux yi nga xool, man awma TikTok, du ma TikTok, man Facebook laa ñëw wax li may wax dem sama yoon. Waa uxlu TikTok ñëw sànjaafu ko, buuju ko, ñëw jël yóbbu, daggate daggate daggate, di wut ay vues, daggate, wut commentaire, daggate daggate. Waa Facebook ñëw, waa YouTube ñëw ne waa xaaral ñu wut lu ñu lekk. Waa YouTube ñëw daggate ñoom tam yóbbu commenté, coow li na wur wur partout. Boy Mollah moo fi ne, force la loolu, force la, force. Tuuti ma rey Sonko de. Waa ji nee na ma rey yow rek, xaw lan la ma waxate sax, message baa ngi fii sa portable bi quoi. Nee na ma lekk rek nga deful Sonko, waaye ne ma Sonko moom da nga ko tëral ñàdd, lekk rek nga ko deful. Ma ne Sonko moom man maa ngi koy xaar saa yu génnee, man dama ko xam, saa yu génnee di duul dinaa ko duulloo ci kaw. Nee naa la saa yu fi puubee dinaa ko woo mu buub ay puubam. Kooku man rek ko mun Sénégal, man rek. Moo tax léegi bu Sonko waxee Sénégal yëpp dañuy commencé, ñu commencé maa bind Mollah génnal, Mollah waa ji génnati na de, Mollah génnal. Mollah kese kese, kenn amul daraja boobu, daraja boobu di seetaan live di ree di gis dëgg ji muy saf wala muy neex, kenn amul. Benn sénégalais amul loolu, Yàlla def ko ci benn moo ñaalewu ko kenn, kenn moo ñaalewu ko ko. Donc Sonko moom saa yu puubee rek gars yi man la ñuy yaakaar pour ma ñëw buub ay puubam. Dam ñu ñëw ne ma may Mollah kaay kaay kaay, waa ji génnati na de, waa ji génnati na de. Léegi ko dama ko xam man nag, ma jàpp ko di ko këppati, di ko ketchup, di ko mayonnaise. Xam naa ne dina mus la ci man, dina caat gars bi sonal na ma. Waa papa am na benn xaritam kii la may wax sa xuloo waale la may wooyee, la koy wooyee sa xuloo waale. Benn gaayinam quoi, ku tafoog moom nag, gaayinam keuse bu ñu nekkee ñoom ñaar te mu ne ma waa sa gàlle xuloo waale laa jóge. Ma ne ko si ñoom xuloo waale, mu ne Sonko. Ma ne ko non, doo dama xuloo waale. Ma ne non, yow sa waay, yow waa ji doo ko may dara, doo ko may mu nokki. Donc loolu kenn amu ko Sénégal. Gars yi ñi am na ñuy wax di ko wax loolu, mais amuñu maqaama boobu, daraja boobu amuñu ko. Gars yi duñu leen commenter, duñu leen commenter. Mun nañu wax ba dee mais duñu leen commenter. Fii Mollah moo fi ne, mooy seen baay. Seen baay ñëw na, maay seen baay, seen baay ñëw na. Man force doole mbaam, force force. Ku may xeex yëpp da ngay seey. Dama yàgg wax ba nga xam ne ku may xeex da ngay seey, force doole mbaam. Ba pare li ma wax tamit booy parodie la, mais neexul ba neexul. Mais gars yi lan moo tax ñu partagé ko vidéo démb bi, bërki démb bi ma sol lu rouge bi? Heureusement Cherki moo naroon def bii bi de, maa ngi ci match bi tamit quoi. Lan moo tax gars yi partagé affaire boobu noonu? Mais bu fekkoon ay waxi kesew kesew la, gars yi duñ ko partagé. Mais gars yi dañoo ñëpp dañoo gis li ma wax ni loolu moo am. C'est-à-dire l'esprit artistique laa utilisé, c'est de la parodie. Dama ñëw jël moom lu muy def, jikko yu mu yor, ma gis ma méngale ko jikko jigéen. Parce que jigéen bu njëkk ba, jigéen yi ngay séqal dara ñu génn nettali lépp, séq ko seen borom kër, génn nettali lépp ci mbedd yi. Donc Sonko temps bu mu liggéey ak Diomaye yépp amul benn secret d'état, amul dara lu mu jàpp, lépp mu génn ko teg. Nee na ma, ma ne ko, ma ne ko, mu ne ma, nee na après mu wax ma, ma ne ko lii, ma ne ko déedéet, du ma def lii, lii de nangam nangam. Mais loolu dafa jigéen ne quoi, loolu ci kilifa, loolu kilifa du ko def, kilifa du def loolu. Yow yëfu jigéen la, yëfu jigéen la, jikko jigéen la, c'est normal. Man comprendre naa ko nag, nit mënul ànd ak ab góor jigéen 38 ans te doo am jikko góor jigéen. Dañ ne ko ku nekk ka nga taq lu mu taq la lay taqala. Boo amee xaritu góor jigéen 38 ans moom, il faut nga yor jikko góor jigéen, parce que loolu moo leen di boole. Il faut ngeen nuroo jikko pour ngeen mun a ànd. Góor jigéen mooy ànd ak góor jigéen. Munoo am xaritu góor jigéen bu ñëpp ràññee ci mbirum góor jigéen, 38 ans après ñu dugal ko ci kaso bi ndax yëf góor jigéen, kooku da laa wàllu góor jigéen.
Ku nekk ñu bokk jikko ñooy ànd, ah, ñu bokk jikko ñooy ànd. Donc da ngay gis ni Sonko dafa góor jigéen ne. Léegi nag melokaanu góor jigéen boobu noonu lay génne, mooy loo xam wax ko rataxle, mën a fen, mën a duul, loo séq ak nit génne ko ci mbedd yi. Mais jikko góor jigéen boobu nga yor mooy jikko Ndiaga Seck bi. Munoo xaritoog benn góor jigéen, 38 ans après ñu jàpp ko, nokk ko ci kaso bi. Say jikko jigéen, say jikko jigéen yi commencé génn. Xëy na moom nga doon partagé yooyu, muy góor jigéen ni yow, ngeen di partagé yooyu. Léegi ñu nokk ko ci kaso bi, nga bugg ko partagé ak sénégalais. Ñu ne non, ñu ne ko non, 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 Sonko, ñun du ñu góor jigéen, munoo partagé lii. Li nga sekk Diomaye, yow ak moom la. May ñu jàmm, dimbala ñu ak say. Mu ne ma, ma ne ko, après mu ne ma, ma wax ko, ci laa ko ne laay laay la laa. Ma ne ko déedéet, man du ma def loolu. Après ci la pare ne ma yow xanaa nangu. Ma ne ko eh, bu yow yaa moom Pastef, yow bu dee yaa moom Pastef, yow génnal, yow génnal nga làmbaatu nga xool, yow sans du la topp. Man nag ma génnee 15 ma may topp, mais yow yëfu góor jigéen la booy. Mais nañ ko ko wax te dee, yëfu góor jigéen la. Qu'il aille se faire foutre, yëfu góor jigéen la. Bu dee moom noonu la ko doon séq ak Ndiaga Seck, ba ñu nokk Ndiaga Seck ci kaso bi, mu bugg koo séq ak ñun, ñun ñoo bañ. Ñun sénégalais yi bëgguñu yëfu góor jigéen, na dem wax ko fële. Lépp lu muy séq ak keneen, na dem wax ko góor jigéen, na dem wuti beneen góor jigéen mu sédd ko ak moom. Ñun sénégalais yi bëgguñu xam lan la dund ak moom ak lan la ko wax, mu ne ma, ma ne ko, mu après ci la ma ne ko lii, non, on s'en fout, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fukki junni yoon, du ñuy góor jigéen. Dama nga wax ko patriotes yi, dama nga wax ko patriotes yi, dama nga wax ko yoos yeeg wuubi yi, góor jigéen yi. Yooyu ay jikko góor jigéen la, du jikko góor. Góor Yàlla, góor Yàlla du xuur ak dambal, du dambal ak ay coq ak ay kooy. Loolu du góor Yàlla. Loolu da nga ko judduwaale. Góor Yàlla jikko la. Góor Yàlla jikko la, jikko. Jikko, jikko, da ngay taxawee taxawaayu góor Yàlla, taxawaayu góor Yàlla dafa am. Macha Allah, ñoom Serigne Touba, Cheikh Ibra Fall, ñu góor Yàlla lañ wane, góor Yàlla lañ wane seen dund. Moo tax ñëpp ràññee leen. Mais munoo ñëw yor benn jikko jigéen, waxi jigéen, werante jigéen, ah, ay yu sew, ay mu ne ma, ma ne ko, loolu dafa rafetul sax ci kilifa. Waxuma laa nag, mais comme nag munoo normal. Kon dañ ne xarit day wàlle ba ci taatu tubéy, xarit day wàlle ba ci taatu tubéy, àndandoo day wàlle. Wolof dafa garaaw de, nee na àndandoo day wàlle ba ci taatu tubéy. Tubéy ji xeeñul, bu taat yi day xeeñ, tubéy ji day xeeñ. Bu fekkee taat yi ci ay doxot la dëkk, saa yu nekk di dox tooy xepp, mais tubéy ji day tooy xepp, di xeeñ, di xeeñ doxot. Kon àndandoo day wàlle ba ci taatu tubéy. Mais Ndiaga Seck dafa wàll Sonko ci jikko góor jigéenam yooyu noonu, da ko ko wàll, jikko kanaara yi da ko ko wàll. Loolu moo tax léegi ci Sonko di taxawee jikko kanaara, jikko góor jigéen dëgg, jikkoy dux, jikkoy rofkatu, encaissé katu koy wubi dëgg. Ñu taxaw gaañ Sénégal yëpp taxaw, nga yor mic booy 2 heures de temps ngay wax, lépp la ngay wax rek ay waxu nee na ma, ma ne ko waaw, après bu wax ma ci laa ko ne déedéet, ma ne ko waaw, mu ne ma ah génnal, ma ne ko déedéet du ma génn. Non, yow man maa ko jàngal kii politique sax, maa ko jàngal di fen. Kan la ko jàngal politique? Sonko fu mu jàngee politique bay jàngalaate politique? Politique mooy fen, mën a sos, yor sa fit di wax lu la neex kese. Mais ban politique la fi Sonko def? Dem lan mooy, lan lañu bëgg a jàngal? Ban politique, ban politique la Sonko, fu mu jàngee politique bay jàngalaate politique quoi? Fan la Sonko jàngee politique? Ban école? Génnewul Sciences Po, jàngul politique, xamul dara ci politique, musul bokk ci parti politique, musul am formation politique, ne moom day jàngalaate politique. Lii Sénégal rek la am, Sénégal rek. Nee na moo jàngal Diomaye politique quoi. Yéen ngeen bokkandoo benn parti, parti boo xam ne Diomaye ko créé, woo la nga ñëw, ñu la jiital parce que mun nga wax, mun nga fen. Loolu rek lañ la jiitaloo, mun nga wax, mun nga fen, mun nga convaincre nit ci fen, ci ay wax. Yàgg nga doxaan ay gel, foowee leen, tëddee leen, biiral fi go Thiès, nangam nangam, ñu ne la comme kii fenkat la, mun nga fen te amoo benn vergogne, kaay nga jiite. Loolu mooy nga jiite. Léegi nan nga ko jàngale? Fan ak ban moment nga ko ko jàngal? Ak loo ko jàngal? Ban politique nga ko jàngal? Ban bu dul wax? Bu nga fi toogee 2 ans, lépp wax nga ko def, wax, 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 wax. Alwaxaa, alwaxaa, waxata. Géeju alwaxaa gi nga naan, wax rek ngay def. Lan nga fi def? Lan? Musoo pose première pierre 2 ans, benn bëgg xoolal, xottu, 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 wuy ma, xeer bu ndaw, waaw, waxuma xeer, xeeri ndaw yi, xeer bu ndaw sax mënoo koo teg. Musoo posé xeer bu gën a ndaw ci àdduna, musoo koo teg. Waaye yow, léegi lu dul ay, bu dul ay fen, li Sonko lan la def? Sonko nee na moo jàngal Diomaye politique quoi. Kañ la ko ko jàngal? Ban moment? Ak fan la ko jàngee moom ba koy jàngalaate? Bu doon PDS, Ablaye Wade moo jàngal Macky Sall politique, parce que ci parti politique la Macky Sall nekkoon ba jàng fa luy politique. Idrissa Seck Ablaye Wade ko jàngal politique, parce que def na fa ni cheminer ay ati ati at, plus de 20 ans de politique, ñu jàngal leen politique. Abdou Diouf ci Senghor la nekkoon, Senghor a ko jàngal politique, jàngal ko politique, jàngal ko ba mu mokkal, mu bàyyee ko pouvoir bi dem. Waaye ñooñu ñëpp am na fu école politique yu ñu jaar bañ jàngal leen politique. Ah waa Sonko moom ban école la génne? Ban école politique la génne? Fan la jàngee? Fan, ban école politique ba xam politique bay jàngalaate politique ko? À part ay fen, réalisation zéro, résultat zéro, économie zéro, loolaal zéro. Mais kooku nan la jàngalee Diomaye politique? Maa ngi koy laaj ay partisans am, ak fan la jàngee politique, ak ban école la ko jàngee, wala ban parti la ko jàngee. Il fait que mentir. Sonko, c'est l'un des plus grands menteurs. Te Yàlla won na ko, wone na ko. Bu ñu la waxee ne ay fen nii, ne leen laaj leen Sonko. Sonko mooy dëkk nit bu njëkk a fen Sénégal bay fay 200 millions. C'est-à-dire bépp Sénégalais bu juddu ci ndeyam Sénégal 1900, 1800, Sénégal 1800 ba suñu jonn Yàlla tey, nit bu njëkk a fen bay fay 200 millions Sonko la. Seen juróom-ñaari maam fenul bay fay 200 millions. Mais juróom-ñaari maamu soin bu wala ñoom Mouhamed doomu Sonko yi, billahi dinañ ne seen maam moo musoon fen Sénégal ba fay 200 millions. Amul benn maam bu ko musa bu seen maam yéen ñëpp ma gàcce ngalaama. Liggéey seen maam liggéey nañ, seen juróom-ñaari maam yi liggéey nañ ba kenn fenul ci kaw suuf sii bay war a fay 200 millions. L'histoire retiendra que justice monde bi, monde bi laa la wax de, nit bu judd ci ndeyam fen bay fay 200 millions, Sonko ko njëkk a def. Kuy fen Sonkoy sa baay. Seen juróom-ñaari maam nit mus amu ci maam bu fen bay fay 200 millions. Ci biir tribunal ñu ngi fi njëkk a jugé nit ne ko kaay fay 200 millions ndax da ngaa fenal kii, fen fen, da ngaa fenal kii, da ngaa duulal kii, da ngaa sosal kii. Sonko ko njëkk a am. Donc l'histoire, géwél yi dinañ woye loolu. Boobu Sonko même bu demee ay sëtaati sëtam nañ leen wooye loolu. Ay waaye sa maam mooy Ousmane Sonko moo fi duula duula duul ba fay 200 millions. Lu àdduna musul am, lu nit musul def ci àdduna la def. Amul benn tribunal bu àtte ab fenkat ba fay loo ko 200 millions. Ay waay sa maam mooy Ousmane Sonko, duulkat bu mag a ngi noonu, mythomane a ngi noonu, ku feebar a ngi noonu, moom mooy chef varia, dafa duula duula duul bay fay 200 millions. Loolu amul fen, preuve yu tangible la. Lan moo tax mu mën a duul? Dafa duul ba fay 200 millions. Fii kenn duulu gu fi bay fay 200 millions. Donc mooy pour la première fois dans l'histoire du monde ku duul ba fay 200 millions, Ousmane Sonko la. Kon moom kenn mënu leen wax yéen bàyyi leen duul wala da ngeen a mën a duul mu saf leen, parce que seen leader, seen baay spirituel moo duul bay fay 200 millions. Mooy chef vaar yi. Lu mu wax fàtte ko, fuite de cerveau la am. Lu mu wax fàtte ko. Day ñëw léegi ne la amin le premier ministre Mohamed Amina kii lu mu tuddati kii Lo waay, le premier ministre Lo, Mohamed Lo, ah moom ku baax la, xam naa ko, man sax maa ko indi pour ñu liggéey ci agenda 2050 nangam. Xëy tourné même pas une semaine, mardi, beneen mardi moo ñëw taxaw ne hey, xam naa la de, dama la maîtriser yow, xam naa la de, bul ma tax a wax nag ma. Sonko daal moom mooy ku baax. Lu muy mën duul yëpp mooy ku baax, lu muy mën a sos yëpp mooy ku baax, mooy dem Sweet Beauté mooy ku baax, moom moo dugg ñu koy jiñ viol mooy ku baax, moom mooy ñam xale mooy ku baax, mooy taxawaalukat mooy ku baax, mooy biiralkat ba mooy ku baax. Donc moom ku mu àndal baax nga, ku ko bàyyi yaa bon. Moom daal il détient le centre du monde, mooy ki baax ki. Sonko ku mu àndal ku baax la, ku mu àndal rek tagg la. Al Amin Lo ne na ci mardi bële ne Al Amin Lo di sérieux sérieux nag, duulkat buy sérieux sérieux. Al Amin Lo nit ku baax la, xam naa ko, man sax maa ko woo pour ñu liggéey ci agenda 2050. Nit ku jub la, ku ma xam, koo xam ni vraiment liggéey naa ak moom ci programme yi bëri. Jay ko fekk Yàlla mi ngi naan ko da nga ma doon duul rek, semaine prochaine nga duulal ko. Loolu mardi bële la, mardi bii Sonko ñëw. Comme ñëpp la yàq, moom ñëpp la yàq, moom amul nit, amul xarit. Xarit bu mel ni Sonko dafa dangereux, jarul sax am ku ko am na nga ko bàyyi. Mu toogaat même mardi bi, mardi bële la génn, mardi beneen mardi, une semaine la ko Yàlla may mu ñëw. Duulkat bi, chassez le naturel, il revient au galop. Ab duulkat kenn mënu ko faj, duulkat nii lay deyee rek. Mu ñëw ne Al Amine Lo maa ngi muy wax di ma gaaruwaale di kii naa, xam nga yëfu góor jigéen la bëgg, ay gaaruwaale, ay daf maa catu bët ak ay daf maa xeeloo. Yooyu yëfu góor jigéen la. Góor du gis kuy gaaruwaale, kuy yëfu góor jigéen la daal, yëfu góor jigéen bu émaay la. Moom lay wax mu gaaruwaale ma, catu ma bët, ma xool ko mu xeelu ma, ma xam ni kii man lay wax. Dama na nga yem de, daw Al Amine Lo, yow na nga yem benn place nag, daw dama la xamal de. Ay yow, waaye lu ma la xamal yow, bul ma tax a wax de, ma tax a wax de. Gis nga ay terme góor jigéen la. Sonko a tellement de terme góor jigéen que gaayen bi dafa, il faut ñu xool deretam, ADN, am na góor jigéen quoi. Oh, France def nañu ko de. Waaw, muy gardien. Yaakaar naa duggul ah. Mais leen une seconde waay. Oui, sama def na ci biir, dugg na. Donc ñu yeggal, dafa am solo. Xam naa léegi gars yi nii la ñuy daggati dem dugali ji ko. Man moom sama bayre bii dafa ëpp. Di lu ma ne xës xët sax moo ko defee mu réseau yi, mu toj réseau yi. Léegi booy daggati dem dugali di ci guerre. Parce que rek man maa mun seen leader dara. Du mun a fen te man dama ko ëpp xel, dama koy décortiquer. Donc mardi ba le passé la Sonko génn tagg Al Amine Lo, ne ku màgg la, moo ko indi, moo ànd ak moom, xam na ko, moom sax moo ko liggéey naa ak moom ci ay programme, nit ku jub la, nit ku nangu liggéey la. Mardi bi ñëwaat, duulkat bi ñëwaat, sachez le naturel, il revient au galop. Comme fen rek lay def, mu fàtte lu mu fenoon. Fuite de mémoire, loolu la ñu woowee fuite de mémoire. Fenkat du jàpp. Loolu ci mandargay fenkat la, dañ ne fenkat du jàpp. Sonko bu muy xale la doon fen, ay parents bàyyi ko noonu muy fen di fen di fen di fen. Kon fenkat du jàpp. France dugal na, France Côte d'Ivoire 1-0 à la 45e minute. Donc fen dañ ko ci ñun, fen dañu doon noq. Ñun fen dañu doon noq, dañu doon ragal a fen. Parce que paa bi day dem ba xam dara, ñëw taxaw di la ko laaj, di xool. Boo fenee mun a tal équerre. Xam nga règle, xam naa xale yi xamuñu ko quoi. Règle yoo xam règle banti la, dañ ci doon def ay centimètres, 1 centimètre, 2 ba 30 centimètres, mooy centimètres yi, 30 centimètres yi. Tàllal loxo, da ngaa fen, mais da la koy dóor 50 coups nii, nga tàllal nii, vite vite, ay vite, dañu ci dóor ba ñu naaw, ba nga xam ni luñ ñu def, même buñ ñu doon rey dañ koy wax. Man loolu laa formé woo, parce que ku fen, bu la paa bi jàppee, danaan la ba xam da lay wax loolu, yow yaa def lii, ba ngay taxaw na waaw, mu ne bu ko defati, mu mun la baal. Boo fenee nag dangay dee. Léegi Sonko dafa ne xale yu doon yàgg a fen, mais kenn yaru ko ci wax dëgg. Moo tax munul, xamul, même buy fen du xam ni mi ngi fen. Moo ne Al Amine Lo ku baax la, moo ko indi, moom sax moo ne moo ko indi, moom nee na moo ko xam, moo ko indi. Ñu liggéey ci agenda 2050 ak yeneen ak yeneen, mu joxe ay résultats, joxe ay preuves, nit ku baax la, nit ku jub la, nit ku maanu la. Booy mardi bële bii ñëw, Sonko ne nii, may wax Al Amine Lo di ma xeelu, di ma biiñu, di watatu, di jéem a xool noonu regejoo. Gis naa sab regeju yow Al Amine, yow yemal yow sab regeju. Dama ne bul ma ko defati, bul ma regeju, bul ma joxeñ, bul ma joxeñ ngay regeju noonu. Man dama la xamal yow, man lu ma la xamal, bul ma tax a wax de. Laay lay la laa, bul Al Amine Lo, bul ma tax a wax de, ndax dama la xamal laa la wax, dama lay wax sa xetu ngemb ak sa odeur silib de. Laay lay la laa, man Al Amine Lo, yow dama la xam de yow. Te pourtant même pas mardi bële moo ne ku baax la, moo ko indi, ku jub la, ku maanu la, ku set la, ku sell la. Tey nee na da ko biiñ, nee na dafa xool Al Amine Lo, biiñ ko, xeelu ko, riiju ko, moom mu gis ko woon, nu tàcc ko, yuuxu ko, ne ko commencé koo sosal. Sonko ku original góor jigéen la, OG góor jigéen la Sonko. Barke Rasulullah, OG góor jigéen, jikko góor jigéen la yor. Ay yaa ma biiñ, yaa ma xeelu, ma gis ko mu may jéem a jëw. Ba pare góor jigéen yo doon di ah waay man ngeen di complot, ay waay man ngeen di complot. Moo tax Sonko fu mu génnee complot lay wax. Ay waay man ngeen di complot, man maa ngi gis ñuy complot, gis naa ñu génn naan dañuy dem Conseil constitutionnel, loolu yëpp Diomaye da ci. Ay waay man ngeen di complot, ngeen xam ne man gis naa lépp, xam naa lépp, fekke naa lépp. Waay waay, ay waay man Sonko man ngeen di complot, ah man ngi complot. Yooyu ay terme góor jigéen la. Góor day gëm boppam, mais foo complot nga dugg ci Sweet Beauté ne ko génn na complot, nga ànd ak góor jigéen ne complot, ñu kii la nga complot, yow rek yow ñëpp dañ lay complot. Yooyu génne ko sa xel, yow jikko góor jigéen la. Góor kenn complot ko, man kenn mënu ma comploter, kenn mënu ma comploter. État bind nañ lu ne, Pour jéem ma déporter, jël ma nanga boobu. Wax naa ko, man waxuma dañ may comploter de, dama ñëw ne leen ministre de la justice Ismaïla Madior Fall mi ngi bind ay kii mandat d'arrêt international di ko yónnee, mais guddi gi mu ñëw jël nangam, mais je m'en fous, maa ngi koy xaar. Yëpp loolu mooy góor Yàlla. Mais man ngeen di complot, foo toll di ma complot, ay waay ngeen may complot, xale yi di ma complot, mag ñi di ma complot, jigéen ñi di ma complot, ay waay man lan ngeen ma toppee di ma complot nii rek, ñëpp di ma complot. Da nga war a góore, dafa war a góore quoi, dafa war a góore. Su il faut nga góore tuuti, il faut nga góore booy jong jong jong, góore pa jong fii, góor jong deful góor. Jàpp ab xale ndulli ko mu saf sap mu yuuxu taari tànk deful góor. Góor comportement la. Góor du ci xuur, góor du ci gàndal, góor du ci xuur. Góor ay comportement la, tolluwaay la, taxawaay la, jëmmal la, jëmmal sa yoonu góor, affronter lépp lu ñëw ne xale lu loola ñëw indi la. Mais koo xam ne suba ngoon musul wax te waxul complot, fu mu Sonko toog waaye dañ may complot, ñu ngi may jéemal de, ñu ngi may pexeel, ñu ngi may complot, ay wuy sama ndeyooy lay lay la la di bii ñaka regeju. Bàyyil yooyu, na dëgër, na dëgër, day wow. Sonko day wow, day dëgër booy. Ku ànd ak góor jigéen nag 38 ans moom, fu mu ne ni moom bu ma la bëggee def góor sax damay am problème pour def la góor. Waaye ku ànd ak góor jigéen 38 ans, kooku damay sonal sama bopp rek, mënuma laa def góor. Bu doon ay góor nga àndal 38 ans, waaw man nangu ne ah foofu moom dimbale la yomb na. Mais ku ànd ak góor jigéen 38 ans, ci 38e année bi waa ji daanu, te ñu kooku nekk sa xarit, sa genn wàll, ngeen bokk lépp, moo la doon wutal néeg ak kooku la bëgg a def góor day am problème. Man mii sax maa nar a sonal sama bopp booy. Sonko kenn mënu ko def góor. Góor du pleurnicher, góor du jooy, góor du jooy booy. Góor du lu yëngu rek nga ne dañ lay complot, kenn talu la comploter. Yaa dugg ci mbaaru cagaja génn ñu ne wóob wóob nga naan dañ may complot. Yaa dugg di sàcc ñu jàppale nga wóob dañ may complot. Nga dugg génn nañu am naa caisse noire, nëbb ñu ko bañ ñu war la dàq, nga ne am na caisse, ñu ne soo ko ngi la caisse nga ne dañ may complot. Koy may complot ko kenn comploté wu la. Boo dugguloon ci caga ji kenn du la wax. Ñun ñi dugg ñu ci caga ji kenn waxuñu. Munoo fréquenté mbaaru caga génn ñu caga lañ lay woowee, ñu jàpp la fa ne la da nga viol, caga lañ la woowee, caga. Yaa fa def, yaa fa dugg mbaaru caga ñu woowee la caga, ku dugg mbaaru caga ñu woowee la caga, ku dugg ci baar ñu woowee la mandikat. Nañ waxte dee, ku dugg ci baar ñu la mandikat, ku dugg ci mbaaru caga génn ñu ne la caga ga. Ku yore Sénégalais yi 2 ans nëbb leen ne am nga caisse noire, toog ñuy kii nga yuuxu way sama, ñu ne la am nga caisse noire, lekk nga 1 milliard 5 milliards 700, nga génn dañ may complot, ñu ngay complot, nga ñëw def putsch putsch ci weekend, nga ñëw nangu ab place, génn El Malick nokk ko ci xat, ñëw toog ci place am uufu di protéger wu, ñu ne wóob wóob da ngaa sàcc place bi, jaarule woo ko ci yoon, nga ne dañ may complot. Kii vrai góor, góor yaay may ma ñeex la quoi, vrai góor wat bang, góor yaay may ma ñeex. Yow da ngay loo def ñu yuux rek nga ne dañu lay complot, waaye gënal affronté. Yow yëfu tapet la ni da ngay am fit, am fit di def nga yi xam ne kii dafa am fit, amoo looy tiit, amoo looy ragal. Même chose, ku mu àndal baax nga, ku mu bàyyi dangaa bon. Moom rek moo nekk koo xam ni constant constant, moom mooy wëliw bi Sénégal ba mu daj ginnaaw Serigne Touba. Ñooñu benn wëliw la am, Sonko la. Moom mooy ku set ki, sell ki, baax ki, maanu ki, gën a baax ku sa ndey jur, gën pa Pastef yépp. Ñëw ci ñun bëgg ñu agressé nañuy nangu leen ni maa leen gën, ñu ne ko da ngay duul, suñu day sax la gën. Dafa jël def benn coup d'état constitutionnel, dem dugg ci week-end mu agressé ko, putschiste la, putschiste, dugg nangu place jàmbur, toog uuf buufu. Après taxaw naan ñu oui nangu leen ñi maa leen gën, da ngay duul, gënoo kenn. Borom xaritu 38 ans góor jigéen, xaritu góor jigéen 38 ans, mënoo gën kenn, gënoo kenn ci saayir. Kuñ jàpp ci mbaaru caga gënoo kenn ci saayir. Ku dem fen sénégalais nekk te yaa ngi caisse noire, gënoo kenn ci saayir, gënoo kenn. Yow koo gën ndayam liggéeyul, koo gën ndayam liggéeyul, gënoo tous, doo dara, doo dara. Fenkat nga, sàcckat nga, njublankat nga, doo wax dëgg. Yaa ngi ca mbaaru caga, xale yi taxawaalu tambaambaalu, biiralkat nga, ca biiralkat yi njëkk nga bokk. Donc yow doo ko baax, yow Sonko doo ko baax, yàqkatu der nga, góor jigéen nga. Koo àndal daa baax, koo bàyyi ku bon la.
Nga commencé koo sosal, di ko tiiñal ak biiñal ak taqal ak tuumaal. Waxuma dara, muy bugg a yàqaat deru maître Moussa Sarr quoi. Non, Sonko dafa yabaate quoi. Sonko daal moom daal bu ànd ak yow daal yaa gën, mais boo leen bokkutul vision yaa gën a bon. Mu jëm la def traître quoi. Maître Moussa Sarr, Sonko musul wax ci moom lu bon. Ñu génnee moom, dafa jël Bamba Cissé, nga xam ni moom moo newoon avocat am, indi ko mu doon ministre de l'Intérieur, mu validé. Ah, Bamba Cissé gën ca gaaya. Ñu wàcce ko, wàcce Bamba Cissé, indi moroomu Bamba Cissé boo xam ni moom moo ne, te Bamba Cissé moo newoon moom avocat am. Loolu c'est bon. Bu dee Sonko mooy indi avocat am def ko mu doon ministre, waaw, loolu Yàlla nangu na ko, dañ ko bind ci alxuraan. Bu dee Diomaye mooy indi moom avocat am def ko ministre, Sonko ne déedéet, bind ñu ko ci sama kaamil, ci Bible bi lañ ko bind, baaxul, baaxul. Da ngay fen, da ngay kàcc, da ngay kàcc. Yaa indi sa avocat teg, nga bugg koo baaxal. Maître Moussa Sarr di avocat Diomaye, mu indi avocat am teg, nga bugg koo bonal. Avant musoo leen bonal. Waaye yéen, Sonko moom xanaa moom daa jàpp ne dayam moo gën ci day yi. Nañ ko wax te dayam, Sonko daa mel ni moom dayam, moom dayam or la quoi. Moom lu mu laal rek or la quoi. Moom lu mu àndal looloo baax, lu àndul ak moom loolu daa bon. C'est un nihiliste, c'est un nihiliste, il n'est pas bon, c'est une mauvaise personne. Nit ku bon la Sonko, nitu safara la. Nit Sonko baaxul àndal. Snitch la. Snitch yi moom kaane dañ koy rey moom. Fii dañuy rey snitch. Xam nga snitch mooy lan? Mooy fenkat, mooy racontard, mooy duulkat, mooy koo xam ne lu mu xam nettali ko. Snitch kaane yi booy day doon play with snitching. Dañoo bañ snitch. Même français sax poucave, poucave lañ koy wax, poucave. Booy ghetto yi français dañuy rey gars yi, poucave yi. Ñu nekk France xam nañ poucave yi. Poucave yi mooy fenkat yi, mooy yoolemaan yi, mooy cëppalmaan yi. Lu ñu séq ak yow génn yoole ko. Bu dee kaane yi moom bu ñu jàppee benn, ñoom dañ koy dóor bal, dañ koy rëbb, dugg ci ay oto, drive by shooting la ñuy def, su wër la ba kii la dóor lay bal. Da ngay gis bu dañuy yeewu gis fu ma njëkkoon dëkk fële boulevard kii, defoon nañ ko fi benn waay fajar ma yow di liggéey, fekk gaa yi bal ci bopp lañ ko dóor. Fajar gaa yi bal ci bopp lañ ko dóor. Ma ñëw fekk ñu def foofu yëpp, daka ne poucave la woon, snitch la. Mooy comme Sonko wax mu ne ma, ma ne ko, ma ne ko, mooy kuy balancer balance. Mu ne ma, ma ne ko, mu wax ma après, ma ne ko, nee ko mu ni kii ci la ma ne nee ko, nee ko, ma ne ko, mel ni ku tàkk ko, mel ni kuy jaare verbal. Ñoom du ñu fooyee loolu booy, dañ lay kill. Bu doon tey Sonko Amérique gii la nekk wala Canada gii wala France gee wala Europe bii, kill nañ ko. Day balance, balance la quoi. Poucave la, day wax rek, day wax. Mooy nettalikat yi, nettalikat yi nettali rek. Boobu mu ne ma, ma ne ko, mu woo ma, bu ma wooyee mu wax ma, ma ne ko déedéet. Après ci la ma ne, mu ne ma, ma ne ko, ci laa ko waxee ne ko su ma nekkee tooma, mu ne ma déedéet, ma ne ko ca pacca ko ñëw ñamax ñamaxi paccax paccax xuja paccax paccax. Mais waa ji vrai jikko góor jigéen la yore. Kii vrai doomu ndeyu Njaga Sekk la. Non, Sonko nag vrai doomu Njaga Sekk la. Sonko mooy vrai doomu góor jigéen, vrai doomu ndeyu góor jigéen. Ku ñu naan vrai doomu sa Sonko, doomu ndeyam góor jigéen mag la. Moo tax Sonko yor ay jikko góor jigéen, parce que ñuy ànd, qui s'assemble se ressemble. Mais Sonko na góore tuuti quoi, na góore tuuti quoi gain. Lii moom na ko bàyyi moom, nettali yii moom na ko bàyyi quoi. Maa ngi koy xaaraat ba mu génnaat di nettali, mu ñuusaat maamam. Pukaaf bu mu doon, balance bu mu doon, góor jigéen bu mu doon, góor wat bang bi, góor yaay ma ñeex bi, cogg bu mu doon, jàgg bi, juutukat bi. Mu jee yow, mu ne ma, ma ne ko, après ci la ma waxee, ma ne kii ne day takkal maître Moussa Sarr. Maître Moussa Sarr moo gën sa ndey, gën sa baay, gën la jub, gën la gore, gën la maanu, gën la, mais kooku moo gën sa juróom-ñaari maam, maître Moussa Sarr. Sonko amul secret. Waaw, amul secret. Sonko bu dem ba ne Adji Sarr di wax ci jabaram, loolu génn jabaram këram. Sonko dem pour ñam ñam yi muy ñam Adji Sarr, mu ne ko man sama jabar sax damay dem ñëw mu sol robe bu rouge bi ñëw di bii ñëkk di tourner, safuma dara, man yow yaa ma neex, yow laay takk. Dem ba fenal jabaram ci robe boobu.
Jabaram yëg ko bàyyi. Jamono jooju Anna Diamanka dem yoonam. Première fois bu Anna Diamanka dem yoonam. Fen ba fenal sa jabar booy. Gis ndar paanu Adji Sarr bi booy mel ni ku dof. Raconté bay raconté say nu ngay dund ak say jabar. Adji Sarr lépp la xam ci nu Sonko di dund ak ay jabaram. Waaw, man sama jabar bu ñëwee mu toog day sol ay robe bu rouge, bu ñëwee mu commencé di ma jéem a charmer, di ma kii, mais du ma saf dara, man yow yaa ma neex, yow laa tax, mais yooyu góor jigéen la quoi. Dang làmmiñ, neex làmmiñ, mën a fen, di nettali bay nettali ab caga sax, benn caga nga koy nettali sa dund bi ngay dund ak say jabar booy. Mais le gars yi la malade. Jikko yooyu lay indi fi, jikko jigéen la loolu, jikko góor jigéen la. Du jikko jigéen sax, jikko góor jigéen la quoi. Sonko doonul góor. Chaque jour ma wax ko, boo doonul góor, maa meen doonul góor, wala ñu formé la, wala ñu jongalaat la quoi. Doonul góor. Maa ngi xaar ba nga génnaat fii di duul ak a dajale, di sosal nit yi, di sosal nit yi. Koo àndal dafa baax, koo bàyyanteel dafa bon. Bu dee Al Amin Lo dafa baaxoon, mu bàyyante ak yow nga bugg koo sosal, bugg a yàq deram. Nga maître Moussa Sarr mu gën sa ndey, gën sa baay, gën sa juróom-ñaari maam, moo la gën a set, gën la loyal, gën la digne, gën la intègre, gën la doon, gën la lépp la woote moo la ci mën. Gën la doon souverainiste, gën la doon nit ku jub, bu muy xeexal Sénégal, liggéeyal Sénégal, boobu yaa ngi sa pooju ndey. Nga taxaw tey, démb musoo ko waxal lu bon. Tey parce que jël nañ sa avocat génne ko fa, Diomaye teg avocat am nga bugg koo sosal. Muy wër nu mu ko sosalee, xamul nga daan maître Moussa Sarr sax moo nanga di wut lu mu ko fenalee. Xamul lu mu ko fenalee. Parce que bu nee avocat Diomaye la, ñu ne ko waaw, yow tam tegoon nga fa sa avocat. Waaw, dossier yi bëri mi ngi fa. Yow sa dossier yooyu mu fa fekk, lu tax yow sa avocat lijjantiwu ko? Lu tax yow sa dossier yi mu fa fekk, moment bi fa sa avocat ñëwee, lan moo tax lijjantiwu ci benn? Lan moo tax? Parce que dossier yi bokk na ci dossier boo xam ni bu mu fenee ba war a fay 200 millions, dossier yooyu muy wax noonu moom dossier am rek ko ci ñi. Dossier Adji Sarr baa nga fa di xaar, boo xam ne bu koy laal muy dee. Dossier bu mu duulalee Mame Mbaye Niang mi ngi fa di xaar. Dossier yooyu lay wax de, waxul yeneen dossier de. Dossier am lay wax moom, dossier am. Parce que yeneen dossier bu fa amoon, lu tax sa avocat Bamba Cissé bu mu fa ñëwee génnewul dossier yooyu, lijjanti ko, teg ko ci table bi? Léegi yow sa avocat mandé carrière am li lijjantiwul dossier yooyu, nga toog ne am na ay dossiers yoo xam ne ay crime financier la, nga bëgg a wax ne léegi dossier avocat wu Diomaye moo ko war a régler ci saase quoi. Yow sa avocat nag bu mu fa toogee nag, c'est que Sonko dafa yeb Sénégalais yi quoi, moom respecté wu, amul benn cër ci Sénégalais yi. Xawma kan moo ko déy ne yow yaa gën Sénégalais yi, kan moo ko déy ne moo ëpp xam-xam Sénégal, kan moo ko déy ne Sénégalais ay doomeraam lañ quoi, moom rek moom muus. Waa dossier bi, lii mooy dossier yi fi newoon. Avocat Bamba Cissé mu ñëw fal ko, mu toog fa, amul dossier bu gën a ndaw bu Bamba Cissé génne. Léegi moom mu ñëw bu ko sosal maître Sarr naan ko dossier yi fa nekk, dossier yi fa nekk ne ko lijjanti. Lu tax yow sa avocat lijjantiwul dossier bi? Lu tax sa avocat naanul nday dossier yi balaa maître Sarr di ñëw? Doo sa avocat naanu ko? Bu fekkoon dossier boobu sa avocat moom moo ko fa fekk, commencé koo lijjanti, commencé koo naan, bu boobaa maître Sarr tuuti la ciy lijjanti. Lan moo tax maître Sarr war nañ mën a lijjanti loolu? Balaa ngaa dànkaafu maître Sarr kay, da ngay dànkaafu maître Moussa Sarr, da ngay dànkaafu sa. Lan moo tax yow sa avocat lijjantiwu ko? Amul benn respect ci Sénégalais yi. Lan moo tax sa avocat tàmbalewu ko? Kon waxul dossier yooyu, da day fen. Ñun ñoo ko ëpp xam dossier mi lay wax moom yu ko fa bàyyi. Parce que Adji Sarr dafa dugaloon pour ñu juger waat ko, Ndeye Khady Ndiaye dafa dugaloon pour ñu juger waat ko, boppam lay wax. Fu mu fenal Mame Mbaye Niang mi ngi fa toog ba léegi, mu ne yoroon na document yi, yoroon na dossier, yor na ba léegi te dara. Bu mu fenal, bu mu ñam xale ya te Sweet Beauté ma nga fa toog di xaar, yooyu lay wax. Ay dossier moo fa toog, moo fa tegu. Ak leneen ak leneen, ASER, scandale ASER, 37 milliards. Bu leen fàtte ni li ngeen di dégg yëpp maa ko wax de ba pare de. Man nag lu ma ci neex mooy Sénégalais dañ may suivre et j'aime bien, parce que dama seetlu benn affaire. Moo waxee benn affaire, même gars yi après des mois bu ñu koy copier, ndeysaan Sénégalais yi côté boobu dama leen cee naw, dañuy xam ku moom, dañuy dem ne Mollah say information ngi génn, gars yi nga commencé wax li ngay wax. Maa ne woon ca weeru koor Abass Fall war nañ, woo nañ ko deux fois, mu war a dem wuyu ci gendarmerie, mu ne leen may leen ma guddi gi. Maa ngi gis tey lay ko gars yëpp partagé naan wuy Abass Fall wuy si na deux fois ci affaire ASER bi. Loolu man maa ko moom, maa ko génne, man maa ko génne.
Ay loolu ay document la, ay affaire ASER bii gars yi di wax nii. Man maa njëkk a ñëw ne leen ñoom lekk nañ ci. Gars yi dañ doon wax ASER, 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 mais ASER tey maa ngi gis ñu ngi koy moomele ku ne. Mais ASER bi, man maa ñëw ne leen 5 milliards dóor nañ ko, 5 milliards dóor nañ ko ci ASER bi, te 5 milliards yooyu kii nga xam ne mooy Abbas Fall takk na ci. Loolu man maa ko fi siiwal. Après gars yi commencé coow li ni kur bañ naan Abbas Fall, Abbas Fall kee naan ko yaa tey, bu dee yow la yaa tey. Mais loolu maa ko fi siiwal, sama yëf la. Ba muy wax naan woo nañ ki nga xam ne mooy Abbas Fall ci mu wuyu ji, loolu man la. 5 milliards yooyu man la, man maa ko wax de. Yooyu man maa ko yor de, yooyu maa ko yor de. Loolu moo ci neex samay information. Damay joxe samay information ASER Gate bi, damay joxe samay information, gars yi toog ba mu yàgg ñu génn ko mel ni fresh, ñoom ñoo ko def. Fekk seen papa ngi nii toog, moom moo dul génn dara di dàqante na maa moom lii. Mais bu ñu doon jël li ma moom, dara du fi des, dara du fi des fii. Je suis très très informé, très. Réew mi ñoo dul def benn affaire ba pare toog ma di ma bàyyi ci biir. Mais yow loolu la ma Yàlla may. Fii ma toog laay toog, du ma woo kenn. Nit yi ñoo may woo jox ma ay information. Nee naa la affaire ASER bi dama ko xam ba mu jeex tàkk, te ma nga jógee ci information yi, ma nga jógee ci biir Pastef. Pastef ñoo ma jox lépp. Fii laay toog, gars yi di ma joxi information, lii ak lii ak lii ak lii la, lii ak lii. Ci laa ñëw ne leen booy Jean Michel day fen, électrifié wul loolu ci village. Maa ngi yoroon document yi sax, mi ngi fii, liiral leen ñaata village la fi jot a électrifié boobu ba léegi. Mu day fen. Damaa wax sax ñaata village, damaa yor sax chiffre village yi, mi ngi sama live, waxoon naa ko, yoroon feuille bi, mais feuille baa ngi fii ci biir. Boo leen demee sama live da ngeen ko gis ñaata village la électrifié. Day fen, yi muy wax yooyu yëpp électrifié wu leen. Après tant de temps, tant de moment la ñuy doog a gis le député bi dem ci village yooyu pour xool, fekk fa dara. Ba ma wax leen appartement bu mu jënd cité Kër Góor gi ak oto bu mu jënd. Gars yi laara fucking money lañ yore. Dem leen nii nii nii, jël leen taxi ngeen romb buntu kër Ousmane Sonko. Booy lu mu fa rangale ci ay oto. Ousmane Sonko, c'est un multimilliardaire. Maybach mi ngi ci buntu kër gi. Oto bi bu ñu ko dàqee la yanu oto mi yëpp, plus de 10 oto, bu ci gën a yomb 100 000, romb na 100 millions. C'est un multimilliardaire. Le gars roule sur de l'or. Koo xam ni ci ginnaaw, xam nga la nga doon lekk, xaalisu cotisation yi nga doon dundee. Dama cee xam lu bëri, mais yeggaguñ foofu. Xaalisu cotisation booy yi lañ doon dundee. Dem leen nii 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 nii, na kenn jël oto, na kenn jël taxi romb buntu kër Ousmane Sonko. Moom booy garde gardam yeegi foofu taxaw. Maybach, barke alxuraan, Maybach mi ngi fa taxaw. Oto bu la gën a cher, turu oto yoo xam ne bu ci gën a ndaw cent et quelques millions lay jar. Buntu kër gi yëpp oto la. Kër Ousmane Sonko nii, cité Kër Góor gi. Guddi googu la yenu oto bi yëpp yóbbu. Bokkul ak oto Abbas bi ma lay wax ne jënd na ci xaalis bi, jënd na ci oto ba baase ko ci biir kër gi, jënd na appartement cité Kër Góor gi. Ousmane Sonko multimilliardaire la, oto yu mu yor. Guddi googu mu 4x4 yi nag day ni 4x4 yu day ni innama. Ba ma woowee benn waay bu bokk ci ñoom, parce que man dama leen xam, samay dama ci bëri ay nit. Man leen mais gars yi, mais Sonko xanaa amul fu muy gaare ay oto bi, du wut parking, mais li dafa ñaaw. Nga pays bi nga leen wax ne amuñu dara, septième sous-sol, nangam nangam, lekkuñu, naanuñu, électrification yi, village yi amuñu courant, nit yi amuñu fu ñu fajoo. Mais nan la mën a gaaree xeetu oto yu mel noonu buntu këram quoi, cité Kër Góor gi? Oui, mais loolu dafa ñaaw. Na wut sax fu mu ko gaaree ci benn parking. Xam nga xaritu Sonko boobu lu mu wax ne ma wuy oto yooyu di mi ngi layal oto bi ne oto yooyu dañ ko ko may, oto yooyu dañ ko ko may quoi. Ma ne ko non, man waxuma lool de, dama ne dafa ñaaw sénégalais am problème mu lekk, am problème mu naan, am problème mu faju, am problème mu dund, am problème mu jàng, am problème mu àdduna bi yëpp ñu dajale ko. Seen premier ministre doon voyager ci ay avion présidentiel, di voyager ci jet privé, ñu dàq ko, mu rangale ci buntu këram ay Maybach, ay oto yu cher yoo xam ne bu ci gën a ndaw prix ëpp na 100 millions. Mais loolu c'est une agression quoi, loolu c'est sale, dafa salte quoi. Ci kuy woote naan dëkk bi dafa pauvre rek, amuñu lekk ak amuñu naan.
Loolu laa la wax ne la loolu na ko def mu rafet, na jël oto yooyu wutal parking wala mu àbb benn parking gaare ko foofu, mais fu mu ko gaare ci buntu këram googu, lii dafa ñaaw, dafa ñaaw. Merci beaucoup. Ci laa waxee 37 villages la électrifié. Merci beaucoup, merci. Yéen a ngi may fàttali sax 37 villages la électrifié laa fi waxoon. Léegi xaritam boobu di ko jéem a lay naan no oto yi dañ ko ko may quoi. Ma ne ko Maybach bi dañ ko ko may quoi, Maybach bi dañ ko ko may, yooyu yëpp dañ ko ko may. Man waxuma ko ko may, nañ ko ko may, mais man xam naa ni man naxu leen ma, xam naa ne Ousmane Sonko c'est un multimilliardaire, un multimilliardaire. Loolu man xam naa ko. Loolu moo tax ñi ma wut a pré munul rendre public déclaration de patrimoine. Bu ko def Sénégalais di ko fekk di ko rey, dinañ ko dóor ba mu sedd ni deew kaña. Un multimilliardaire daf, il roule sur de l'or. Ma leen gars na gën a rafet, na rafet quoi. Loolu dafa salte quoi, loolu dafa ñaaw. Na jël oto yi wut parking wala ab parking ay xaritam dem gaare fa oto yi, mais buntu këram nu mu gaaree noonu oto yi noonu. Non, xam naa li muy doog a ñëw la. Xam nga jour bu ko Jomaay dàqee, guddi googu la dem, donc dafa jël bagage yi rek dem na. Xam naa pareegul pour jël bagage yi dem yóbbu ko gaare ko ci parking quoi, mais dina ko def, dina ko def. Ma ne ko wax leen ko ko, comme waa ji amul conseil, wax leen ko ko. Loolu yëfu baadoo la dëgg quand même. Waaw, yow nga ne da ngay diriger dëkk bu amul lekk, amuñu naan, ñu nekk septième sous-sol, nga mën a gaare sa buntu kër même jour bi ay Maybach, ay oto 4x4 yu day blindé yoo xam ne ay kii nga naan ma dañ ko koo may. Mais ñoom ñëpp nañ leen ñuus ci kaso bi, ñoom ñëpp. Ousmane Sonko lekk na ci xaalis ASER bi, loolu man maa ko wax. Moom lañ campagne législative yi passé. Voilà, bu mu yëgee ni lekk Abbas dóor na booy bi, dafa woo booy bi Abbas ci bureau. Voilà, Abbas moo yóbboon booy bi di ko yóbbu Espagne, di ko yóbbu France, jiital ko kurti kurti, dugg ko génn, signé loo ko, encaissé, ñu séddoo xaalis bi. Sonko bu mu yëgee loolu la woo Abbas ak mais booy du demee noonu. Abbas génne ay milliards, 5 milliards laa la wax. Abbas génne xaw ma 2 milliards jox Sonko, Sonko dem kott dem dugal fële. Ci la ñuy defee seen campagne, lu bari ci lañ ko defee, parce que Sonko du jël ay xaalisam, ay milliards am di ko investir, ci ñeneen lay jël. Ni la mbir yi demee. Donc Abbas Fall dina wuyu ji justice, moom xam na loolu sax, moo tax mu leen doon préparer mentalement naan oui délégation, mais gis naa li ñu may xeex, délégation spéciale lañ ma. Dama ne da ngay xam nga ni yow ca kaso ba nga jëm, xam nga ni booy Jean Michel ca kaso ba la jëm, yow xam ngeen ko. Abbas, yow xam nga ni ci kaso nga jëm, yow xam nga ni délégation spéciale moo leen nar a remplacer, xam nga ni sàcckat bu mag nga. Yéen a toroxal booy bi, booy bi di bind ay lettres confidentielles di dugal ci biir. Xam nga leen xew, sàcc yu mag ngeen, sàcc yu mag di ngeen di fooyee Sénégalais naan oui xam nga ñun déggu ko benn scandale. Ma ne la amul nguur gu fi mus a ñëw ci 2 ans ñu dégg scandale, musul am. Yéen ko njëkk a def, musul am. Abdou Diouf 2 ans de pouvoir musuñoo dégg scandale dërëm. Ablaye Wade ñëw 2 ans de pouvoir kese, musul am scandale ministre bu sàcc 1 franc wala DG. Macky Sall 2 ans de pouvoir kenn musul wax waxi scandale. Sonko ak Diomaye la 2 ans de pouvoir gars yi wax ay ASER, loolu ñoo ko njëkk a def. Donc bu ñu leen nax, dégg naa démb Amadou Ba di ko wax naan wéy ñun sax boobu ba léegi ñi ngi kii te déggoo benn scandale. Nee naa leen nañ leen bàyyi di fowee Sénégal. Gars yi yéen tamit ay dof juruñu leen, seen yaay yi du ñuy dof, seen papa yi du ñuy dof. Mais lan moo tax ñii foog ni ñoo leen ëpp xam-xam? Man loolu yéen laa koy mettitlu. Fekk il faut ngeen wan leen ni bu ñu leen waxee yenn wax yi, il faut ngeen wan leen ni hey, ñun dofuñu, suñu papa yi du ñu dof, suñu yaay yi du ñu dof. Sénégal bu mu existé, ma leen koy wax yéen, bu mu existé, déglu leen bu baax li ma leen wax, parce que damay gis ni ñii nii dañ leen di saaga, dañuy leen la ñuy wax insulter sa intelligence. Seen leaders yi ñii nii dañuy saaga seen intelligence, parce que saaga intelligence weesuwul nga ñëw naan ñu toog Walfadjri démb naan ñun sax depuis boobu de mosoo dégg scandale, mi ngi doog am ci Sénégal. Il parle de qui? Xanaa yéen ay xale yu bees ngeen judd, xanaa yéen fekku leen jamono Abdou Diouf 2 ans mosuloo dégg scandale ci nguuru Abdou Diouf. Xanaa yéen jamono Ablaye Wade xanaa judduwu leen. Dama ne ci 2 ans de pouvoir Ablaye Wade musuñu wax waxu scandale, musul am. Xanaa yéen da ngeen judd, bu ngeen di juddu Macky Sall nekku fi, xanaa tey ngeen judd, da ngeen ay bébé yu tooy xeeb ngeen. Macky Sall 2 ans de pouvoir bu mu ko defee amul scandale bu gën a ndaw bu 1 franc génn. Lan moo tax ñu leen di foowee yéen? Lan moo tax quoi yéen? Mu ñëw di ngandal boppam du parce que mi ngi toog ak Moustapha Diop malhonnête kile Au lieu mu ne ko non, mais loolu on sait, 2 ans de pouvoir, benn njiit, benn nguur ci Sénégal musuñu ko jàpp ci scandale. Mais comme il est malhonnête, Moustapha Diop, moom day xool lu muy ñuy ngandal affaire yi di yëm a nax, parce que moom aussi il est malhonnête. Mu ce journaliste de Moustapha Diop là, mu ñëw taxaw, oui, oui, c'est vrai, day fen. 2 ans amul benn pouvoir bu mus a ñëw dégg scandale. Yéen a ko njëkk a def. Affaire ONAS, affaire ASER, scandale ñi nguur, l'histoire retiendra, nguur gu njëkk a ñëw ci Sénégal ci 2 ans am scandale, yéen la. Patriotes yi la, patriotes yi, Pastef les patriotes ñoo ko njëkk a def. Parce que c'est des manipulateurs. Man nag ëpp ma leen xel, li may lekk la ngeen di lekk, li may naan ngeen naan. Man ñoom xam nañu ma, ñoom xam nañu mënuñu ma nax. Ay Mollah Morgun rek bu juddoon Sénégal, ñii duñu am dara. Parce que Seydina Mohamed, duñu am tus. Buñ fi ñëwee, même buñ fi ñëwee foowee ñu, nax ñu ci lu ñu bëgg ba ñëw di foowee Sénégalais, dañuy jàmmaarloog ñoom. Parce que ñii, ils sont malhonnêtes. Dañuy dem ci ay télé yu malhonnête, toog ak ay nit yu malhonnête, ñu leen di poser ay questions, ñuy fen, ñu bàyyi leen noonu. Nii la, lii la Sénégal demee. Te ñëpp gis nañ loolu. Coup d'état Assemblée nationale, on en a parlé. Moo tax ma ne Sonko putschiste la, putschiste la. Coup d'état la def Assemblée nationale, ci week-end la ko jël. Ci week-end la brandir arme yi rek. Mardi bi mu ñëw naan RTS lan moo tax wane ko. Non, putschiste la, putsch la, putsch la, coup d'état constitutionnel la, coup d'état institutionnel la. Dafa def coup d'état, jël benn institution téye ko, accaparé ko. Jour RTS mënul ñëw di wane loolu. C'est un coup d'état institutionnel. Putschiste nga yow Sonko, putschiste nga, putsch nga def. Waaw, Côte d'Ivoire égalisé na. Big up. Voilà, Côte d'Ivoire égalisé na 1-1. Loolu moo tax RTS du war wane ay benn putsch bu ñëw ci benn week-end armé wu ñëw taxaw, dégager El Mat mu tooy, ñëw jël affaire ba pare. Gars yi dañuy jël samay termes yi nag. Non, Sénégal mooy Sénégal, dafa neex nag, boo moomee dara dafa neex. Xam nga El Malick maa ko tuddee El Matt mu tooy, mooy bu may guerre ak moom ci weeru koor daaw jéeg ba. Man weeru koor yi laa gën a mën a guerre nag. Weeru koor la sama rabu guerre yi di ñëw. Parce que ci la amoon xare Badar bi. Badar, Badar weeru koor la. Moo tax man weeru koor politiciens yi dama leen di tegal xadar. Badar, xadar, xadaru Badar laa leen di tegal. Loolu mooy léegi weeru koor live yi am day tudd xadaru Badar, xadaru Badar. Daaw jéeg El Malick laa songoon ci xadaru Badar. Daaw ren bii nii weeru koor bi, kii laa song ci xadaru Badar, Sonko. Ci affaire Adji Sarr Sonko bi yëngal, après ci laa dem Màkk, xadar Badar. Déwén xaw ma kan moo war a ñëw nag ci xadar Badar bi. Boobu xadar Badar la, du opération rëbb dëmm, xadar Badar. 1-1, France, Côte d'Ivoire. 54e minute, xadar Badar. Donc ci xadar Badar bi laa tuddee woon El Malick El Matt mu tooy. Après nag Sénégal yëpp jël affaire bi El Matt mu tooy, El Matt mu tooy. Loolu sama œuvre artistique la. Yu bëri ci gars yi di dégg nii, man sama œuvre artistique la. Voilà. Donc Sonko du nit bu baax. Fenkat la, fen na ba fay 200 millions. Soskat la, mais dafa am ay jikko jigéen yooyu da ko war a bàyyi. Ay def ma biiñ, ay def ma regeju. Gis naa ko, maître Moussa Sarr di ma regeju, waaw, Al Aminu di ma biiñ, waaye nag nañ yem nag. Waaye yow xoola man ku mën a tontu laa. Man yow du ma ko denc. Yow man ne ku ma roof ci ko du ma roof la ci gayel. Waaye dama ne yow, yaay di toj. Non, non. Na doon, na góore, na góore, na góore, na góore, na góore. Wala ma tegal la sound góor, góor, góor. El Matt mu tooy maa ko tudde woon El Malick, El Matt mu tooy. Waaw, ci la waxoon ne ñoom matt mu tooy lañ fekk Sénégal quoi, matt mi daa tooy. Moo ne ko ah bon? Ñu ne dañoo dafa ëpp, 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 munul ëpp. Affaire bi tàkkul. Ëppee na ko côté bu ne tàkkul quoi. Réew mi la ëppee côté bu ne tàkkul, mu ne affaire bi matt mu tooy la. Ma ne ko ah, kon nañ la tuddee El Matt mu tooy. Ci laa ko tuddee El Matt mu tooy. Weeru koor boobu, weeru koor boobu kii bi safoon na ko, safoon na sax. Moo laa rek, moo laa rek ci ay attaque. Non, dafa yor argument, mun a toj ay wax. Man dama yàgg ak ñoom nag, man dama yàgg ak ñoom, dama ku ci nekk xam naa la.
Ku ci ne say valeur, say niveau de fen ak ni ngay manipuler fen yi, ni nga koy dugalee, comme ni may tojee Sonko nii, gars yi di kontaan nii. Mais parce que dama ko xam. Donc dama ko xam ci ay fen, ni muy dugalee fen. Day jël benn bu baax, nokkos ci 40 fen, tak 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 tak, jaxas, xëcc, rocc, kii nawaat, duggaat feneen. Léegi nag il faut nga xam waa ji quoi, nga jàng waa ji, xam ko personnellement, psychologiquement, nu muy xalaatee. Kooku du la mun a nax. Même bu commencé di xoolal, di rap, di rap, di tak tak tak, da nga naan ko kaay, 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 ñu arrière. Non, non, fii loo wax. Comme ci biir wax ji ne waaw, man Diomaye sax maa ko jàngal politique. Ma da ngay fen, musoo ko jàngal politique, bokkoo ci parti politique, musoo jàngee ci benn parti politique, génnoo ci école politique, génnoo ci école parti, génnoo fenn, jàngoo politique, xamoo politique, munoo politique, fen. Bu dee am na lu nga ko jàngal, kon xëy na fen la, sos, rambaaj, yàq der, sosalaate, tiiñalaate, taqalaate, tuumalaate, setal sa bopp, tilimal ñëpp. Yow yaa baax, koo àndal baax na. Kon loolu mooy, kon loolu nga wooyee politique, kon de loolu nga ko jàngal. Waaye bu dee politique moom, génnewoo ci école politique, science politique, génnewoo ci école parti, génnewoo ci benn parti politique, dangaa ñëw rek ne fu jox taxaw. Mun nga fen, neex nga làmmiñ, mun nga wax, mun nga naxaate. Kon loolu nga ko jàngal. Mais amu, xamoo politique, munoo politique. Fen mun nga ko, neex làmmiñ, sos, wax lu dul dëgg, bañoo ci dara, génn dugg Sweet Beauté, génn ne duggoo fa, ñu tànc la nga ne waa duggoon naa fa. Donc yow ku la ne mun nga politique sax dalay nax, munoo dara, munoo dara. Da nga fi fekk ay yambar rek, bu ñu ñëw di yambar yambaru, nga kaay génn leen, dajale ay kii, gars yi génn taal lakk kii, nga génn di bande, loolu nga fi fekk. Mais tënk la dafa yomb yow, parce que amoo xam-xam, da ngay fen, da ngay fen. Waaw, da ngay fen. Koo xam ne dem naa ba dama ko jàng, dama ko xam. Fenkat bu mag la, fenkat bu mag a mag a mag, l'un des plus grands mythomanes de l'histoire politique du Sénégal. Fenkat bu mag la. Ku mu àndal tey rek, soo mu jéem la tilima la ka taqal la ka tuumaal. Donc kooku jàngul politique, kooku mënul jàngal kenn politique, day fen. Benn. Ñaar, ak li mu doon wax, protocole am na. Waaw, protocole am na, mais dafa sauté benn protocole bi. Donc léegi maître Moussa Sarr, jàpp leen dossier yooyu lay ragal. Ban dossier la? Jàpp leen dossier Adji Sarr mi ngi fa ba léegi, suspendre ba léegi. Dossier Adji Sarr ba léegi vidé guñ ko, parce que Adji Sarr dafa dugal recours, Ndeye Khady Ndiaye dafa dugal recours, moom mi ñu tam dëmb jiñ ko viol nangul dugal recours. Donc am na ñaari recours. Kon dossier boobu mi ngi foofu, moom lay clin d'œil maître Moussa Sarr, di napp maître Moussa Sarr. Donc mais yow xoolal dossier yu nekk foofu, donc kii xoolal dossier yi, dossier. Non, ndànk rek, ndànk rek. Yow munoo wax dara maître Moussa Sarr. Sa avocat la maître Moussa Sarr remplacé. Donc avocat Sonko, avocat Diomaye, ba nga fi nekkee sa avocat fi ne, nga pare ñu dindi sa avocat, teg fi avocat wu Diomaye, teg fi avocat am. Kon donc c'est un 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 la. Léegi nag dossier yooyu, lan moo tax sa avocat lijjantiwu ko, vidé wu ko ba mu jóge fi? Kon yow yaay joxe benn recommandation ci maître Moussa Sarr, bàyyi ko mu liggéey liggéeyam. Moo benn njëriñ boo mënoon dara, sa avocat koy def. Donc say dossier yooyu nga xam ne dañu sa procès mi ngi fa, Adji Sarr, yow Adji Sarr mi ngi fa, recours da cee am, ñaari recours da cee am. Procès Mame Mbaye Niang ba ma nga fa di xaar, di la xaar. Donc dossier am lay wax. Sénégal, jàpp leen ni dossier am lay wax. Lu muy wax yooyu yëpp duulkat la, fenkat la moom Sonko. Dossier mi lay wax, loolu la ragal. Léegi ñu dem ba mu koy tëjee mooy bu ci gën a neex boobu sax tojoon naa ko fii. Ah, Sonko vrai golo la, golo, guignol, guignol. Sonko vrai guignol la quoi. Xam naa ko bu baax. Dañ ko jàppale parce que il fallait Macky Sall dem. Macky Sall mënu fa def 12 ans pare toog fi. Sonko moom moo fi sosoon. Sonko moo fi sosoon. Boo affaiblir Sonko, Macky Sall day toog, parce que Macky Sall daa bëggoon toog. Nit am na ay nitam yu ko doon jay naan ko toogal, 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 te ñun def na fi deux mandats, dafa war a jóg. C'est normal ñu soutenir ko malgré ay faayam. Dañoo jàpp ni buñ ko soutenir pare, bu toogee ñun dinañ jàmmaarloo moom, wax ko dëgg bi. Moo tax ñu taxaw ak moom di donc parce que dañ ko jàppale pour Macky Sall dem, mu toog continuer di ay fenam. Ñu ne ko kaay, àndoon ko ci ay fen de, xam nañ ni fenkat nga, defkat nga, mais dañ la man dama ko wax, dama ne Macky Sall, Sonko man maa ko sang ba mu set. Ku tilim la ñuy sang. Sonko maa ko sang ba nga set, teg ku laal ku jege, maa ko sang ba mu set. Kon kay maa ko doon défendre parce que xam naa ne ku tilim kukku la, ku ñuul kukk dafa tilim, dafa tilim, ma koy bomb, di ko bomb ba mu set, ma teg ko. Donc bu ñu Moment bu muy xeex Macky Sall te ñun ñu bëgg Macky Sall jóge fi, mais bu ñu ko affaiblir woon, Macky Sall toog fi. Kon heure bi Macky Sall nga fi toog, takk ñu buumu jaam, nar a def ñaata mandat? Trois mandats. Ñoo lànk Sonko fi sësoon, dañ ko fiy jàpp malgré tilimaayam ak xasawaayam ak dilimaayam ak mën a fen ak def ak nekk defkat, dañ koy protéger en attendant jële fi kii, indi ko teg ne ko nag léegi nag xam nañ say sikk, xam nañ ni nga mel, jéemal changé nag, nga defar réew te bàyyi fen, bàyyi sos, bàyyi wax lu dëgg te liggéey. Bu mu ñëwee indi jikko coq la, mu indi jikkoom bi, ñu jàmmaarloog moom. Loolu moo tax ma jàmmaarloog moom nii. Xam nga kañ laa doon dem naafeq? Mu fekkee ni man gis naa lii ba pare, xamoon ko, xeex kële, jëlee ko fi, teg ko fi, mu continuer lii, ma dem nëbbatu, boobu laay doon naafeq. Mais da ko def, ma jàmmaarloog moom, parce que mënuma xam ni xam naa Sonko bu baax, xam naa nu mu munee fen, xam naa ni muy manipuler, mais il m'a arrangé pour jëlee fi Macky Sall, parce que moo fi sësoon pour jëlee fi Macky Sall. Parce que Macky Sall dañ ko laaj: da ngay dem wala doo dem? Du ma ne wii, du ma ne non, damay ñu naan ko non, toogal maître, monsieur Macky, toogal, yaa fi baax. Muy xool gauche, xool droite. Donc dañuy ànd ak kii bi sës pour jëlee fi kii, après jël kii teg ko, wax ko nuñ bëggee. Bu mu ñu ñëwee def le contraire, ñu jàmmaarloog moom. Nii la demee. Man ginaaru kenn nenu ma, nii laa doxee man, samay principe la, lii laa gëm. Donc mais léegi lu gën a garaaw, muy indiwaat même jikko mi, jikko coxal, mu indiwaat même jikko mi, mooy mën a fen, mën a manipuler, mën a wax lu dëgg. Lu tax ma ne xam naa Sonko? Parce que dañoo liggéeyandoo. Maa dañ jox information bu mu nekkee ci bu ñuy fen, nekk ci hôpital bi, naan xam naa xamut, maa ko doon joxe di, ah, maa ko doon joxe. Donc yii ci bëri man maa ko doon joxe. Donc maintenant booy yërëm nga yërëm sa baay ak sa yaay, man munoo maa yërëm. Man sa baay bu amee lu ma am ngeen texe. Torox ngaa torox torox ba foo compte nga yor naan dama la yërëm. Yërëma sa ndey ak sa baay. Man kër gu ngand laa yor, nekk si jàmm, di sañsa ba di lekk ba suur, di naan ba màndi, yor sama lépp, sama lépp easy. Sama baay a gën sa baay. Boo demee sama baay, li sama baay am sa baay amu ko, barke alxuraan. Sama baay ci mi ngi ne nangu ci kaw étage, demal xool étage ba, maa ko yëkkati, mi ngi ci deuxième étage. Yóbbu naa sama baay Màkka benn ñaar, yóbbu naa sama ndey Màkka benn ñaar, yóbbu ko Europe faj ko, ñëw indi ko, barke alxuraanu karim. Samay frère yëpp ma yóbbu leen kaaw. Billahi maa la yërëm, yërëm sa ndey ak sa baay. Sama puub mun naa defar seen kër. Man maa la war a yërëm. Sa baay kenn xamu ko, man xam naa ma, yaa ngi may seetaan bay wax woo yërëm. Yow yaa ngi may seetaan te man xaw ma la seetaanoo. Yaa ngi yàq sa énergie, di yàq sa temps, di yàq sa crédit di ma seetaan. Maa gën sa baay parce que damoo déglu sa baay, yaa ngi ñëw di ma seetaan. Man maa la yërëm. Sa baay bu amoon benn doom bu mel ni man ngeen texe. Kon doo toog fi nekk doomi xaram sax, ubbi sa faux compte, dugaloo ci dara, kenn xam ngay commenter. Sa baay bu juróon ku baax doo mel nii, doomi xaram bi. On continue. Wër na ma doomu biiral nga moo xam ne da nga leen xëy, duñ lekk, duñ naan, seen bàyyi torox tot, amuñu lu ñu lekk ñu naan, ñooy taxaw naan dañuy wax ne man yóbbu naa sama baay ñaari yoon Màkk bi ma mujj rek, sama baay a nga fa woon. Yóbbu sama frère, yóbbu sama sœur, yóbbu naa sama ndey Màkk direct, yóbbu sama yaay Màkk direct. Boo demee Kaolack ñëpp wax la, tabaski bi 1 million laa séddale ci koñ ya. Maa kër gu mel nii sa baay amu ko, kër gu ligsee nii sa baay amu ko. Sa baay torox tott la def. Yow yaa jara yërëm ak sa baay ak sa ndey, doomu xaraam yi. Yërëm, yërëmal Sonko mu toog Sénégal di duul ak a fen ak a sos rek ak di leen foowee. Ay ndax doomu xaraam nga, doomu xaraam rek la Sonko di foowee ak ñoomu biiral yi. Donc on continue le combat, les gars. Ñun suñu waajur yi sant nañu, gërëm nañ ñu. Maa ngi ci match bi de. Donc fen bu mujj, fen bu mujj ci fen yi bu Sonko def. Ay góor jigéen lañ ñoo, des fois da ngay tontu seen ndey rek ñu après avancé. Ay doomu xaraam lañ, ay genre Sonko lañ. Léegi nag on avance. Waaw, maa ngi ci match bi. Bu ma koy mujjee tëjee moom mooy protocole bi quoi. De déglu leen, déglu leen fenn Sonko yi de. Sonko mooy bandi quoi, dafa mu day jéem a fooyee Sénégalais quoi. Sonko nee na bu ma toogee naan def Diomaye tapette quoi, Mais léegi Sonko lan la ko Diomaye di tapetee? Lan? Jàpp leen nekk, mais Sonko lan la ko Diomaye war a tapetee quoi? Sonko mooy kan ba Diomaye war ko tapet? Sonko, Diomaye bu ko tapetoon dina dàq ndeyam, bu ko tapetoon dina dàq ndeyam nii. Sonko bu ko Diomaye tapetoon dina dàq ndeyam. Nañ wax ne dëgg quoi. Koo xam ne da ngeen ñëw waxtaan ak waxtaan, dem sa yoon, mu dàq sa ndey, kooku tapet na la. Mu naan daf man xam na ma, bu ma corné woon sax mu daw ñëw, bu ma corné woon. Donc ma war a duul, bu ma corné woon sax mu daw ñëw. Waaw. Yow taxawaalukat bi di kat ci caga yi, xale yu ndaw yi wëndaalu bañ jiiñ la viol, amoo looy wax nga naan ay yow nan la Diomaye di ragale? Yow Diomaye yor sa dossier, ngay kattante bañ yor sa vidéo, nga def tuunu neen taatu neen, sa koy bi dëng ni ngay génn ci kii bi nu mu tudd, ci jacuzzi bi di waccax waccax di daw tooyal foofu yëpp ni ah. Adji Sarr ne la waatal, ñi ma woo waat, nga naan je le dis la main sur le cœur, doo ma xaj nga. Tey nga taxaw na billahi wallahi. Ah, bu Adji Sarr ne waatal nag, wala boobu ñun dañ fay newul la. Adji Sarr bu naa la waatal nag, lu tax nangoo waat? Non, bu rek doome xaraam nga ko yow. Yow kalbun xaj nga. Bu la Adji Sarr ne waatal, lan moo tax waatoo? Ngay bandi bandi lu di mel ni kuy waat, fekk waat di waat naan da ngay waat, te pourtant Adji Sarr wax na la de, lu tax waatoo? Donc biddo xaraam la, doomu vrai doomu biiral la. Bu lu tax waaye laaj leen ko lu tax Adji Sarr bu mu ne ko waatal nangul waat. Golo la quoi. Léegi kon waat boobu yëpp da doon jéem a valider, mais nee leen ko bu ko Adji Sarr ne ko waatal ne katt ma na kattoo ma, katt nga ma benn yoon, katt nga ma ñaar, katt nga ma kattati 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 katt di ñëw di katt rek di dem, doomi xaram bi. Mu ne ko waatal ni kattoo. Je n'ai jamais violé, je n'ai jamais volé. Waxul je n'ai jamais katt de, waxul jamais kattuma Adji Sarr de. Je n'ai jamais violé, je n'ai jamais volé, je n'ai jamais corrompu, je n'ai jamais, je peux dire, je peux dire, mun naa wax ni, waxul je le jure de, je peux dire la main sur le cœur, j'ai les mains propres. Ba léegi waxul ni kattu ko. Léegi mu ñëw démb naan billahi protocole am na, wallahi bu teeli kon Yàlla bu ma am. Doomu xaram nga. Kan ngay nax? Xanaa doomu xaram yi ngay nax ni yow? Ah, doomu biiral mbedd yi ngay nax ni yow? Amul benn fit. Waat bi yëpp pour jéem a dox ci maay nee leen ko Adji Sarr lan moo tax mu tàppet Adji Sarr? Adji Sarr ne ko waatal ne kattoo ma, mu daw. Doomu xaram la. Donc du nit ku baax, nit ku xalku la. Léegi muy napp, nee na day napp Diomaye de. Nee na moom bu corné sax Diomaye da doon daw di ñëw. Mu ne dama dem xool mu jël Diomaye def ko benn genre, dama dem indi ne leen indil leen ma ko, ñu indi ko, indil leen ma ko. Waa léegi kañ la Sonko am pouvoir boo xam ne kan la waxal? Sonko da doon xeex ak Macky Sall, guerre ak Macky Sall. Kañ la am pouvoir ba mun a taxaw biir kaso ne indil leen ma ko, ñu indil ko ko? Waaye boobu loolu kay waxtaan dafa commencé am. Kon kay moom ak buur juboo nañ, ndax Sonko rek yebul Macky Sall ba ñu dugal ko ci biir kaso, amul benn gëdd naan indil leen ma ko. Déglu leen bu baax, déglu leen bu baax li may wax, li may wax xam-xam la. Dama ne boo demee ba am pouvoir ci biir kër bay woo nit naan indil leen ma ko, c'est parce que da nga fa am pouvoir. Mais bu fekkee ni prisonnier nga kese, simple prisonnier comme tout le monde, munoo wax ne indil leen ma ñu lay indil. Kon kay moment boobu demoon na ba commencé juboo ak Macky Sall, am pouvoir ne ko indil leen ma ko. Waaw, kon juboo naa buur, parce que kër buur loo fa wax rek buur la neex. Juboo naa buur ba am pouvoir boo xam ni léegi mun na ne dem leen indil ma Diomaye, ñu indil ko Diomaye. Mel ni dañoo dem takki Diomaye. Ah, dama ne indil leen ma ko. Kan la wax indil leen ma ko? Demal ci kaso boobu noonu nga toog fa nga ne indil leen ma ko, ba xam nañ la ko indil. Lan moo tax bu njëkk ba bu waxtaan amul woon diggante Macky Sall ba xam munoon na indilu Diomaye? Moment bi nga xam ne waxtaan commencé wul am, protocole amul, kon est-ce que moment boobu mus na wax ne wax na indilu na? Bu muy demee bay indilu kay, c'est parce que dafa jubóo buur, buur nangul ko, mu war a mun a indilu. Muy band band noonu, dama ne indil leen ma ko, ñu indil ma ko. Kon kay protocole fa la commencé. Kon Sénégal yëpp gis nañ ne wallahi macha Allah. Kon léegi ñu avancé. Kon jàpp leen ni waxtaan am na fa. Dama leen di gën a leeralal. Ñu ne mu ne ñu indil ko Diomaye, garde yi lay wax, ñu indil ko Diomaye. Léegi nag waa ji mi ngi won ni Diomaye commencé naa waxtaan ak buur, léegi ponkal laa fi. Nee na Diomaye ñëw indi carnet.
Mu commencé ne ko: "Oui, dama lay jiital, damay ànd ak yow, damay liggéey ak yow, waaw, mais incha Allah, pour nga nekk sama candidat." Diomaye nag: "Mais yow, kon duñ mën a génn fii di, kon ñun génn ñu fii di." Mu ne ko: "Non, si, si, si." Foofu la Sonko di bàdd ba ne: "Waaw, ñoo dinañ génn, parti bi dina ñëwaat, dañ ko dissoudre, mais dina ñëwaat, dinañ voter te dinañ gagner, nga doon, après nga jox ma, ma doon." Waa léegi, koo xam ni moom waxtaanul ak buur, nan la mun a xamee ni dina fa génn ci diggante boobu? Kaso boobu jugé guñ ko, jugé nañ ko 2 ans et quelques, mu xam ni diggante boobu matu sax 2 mois, dina génn fii ak 2 mois, dinañ indiwaat parti Pastef bi, dina inscrit ci liste électorale yi, dina voté ba Diomaye gagné. Waaye yow, lii kay mooy ay compromission, mooy wax naa ko ak Macky Sall ba mu leer naññ. Léegi Diomaye bi nga xam ne moom amuloon information yi, moo tax Diomaye da ko jaaxaloon. Bu mu ne ko dinañ fi génn, dinañ dem, parti bi dina amaat, dinañ voté te dinañ gagné, Diomaye da un. Kon boobu waxu ko. Kon waxu ko. Kon na ngeen jàpp ni kon waxtaan naag Macky Sall, protocole bu mu tëb. Kon waxtaan naag Macky Sall ba Macky Sall accordel ko ne ko amul problème. Léegi ay gars lañ ñu nekk ay gars di waxtaan ci biir palais bi, ci biir kaso bi. Diomaye, Sonko di wax ak moom téléphone suba ngoon, guddeeg bëccëg. Loolu moo tax Sonko ne mu am pouvoir ne indi leen ma Diomaye, ñu indil ko Diomaye. Muy wax ak Diomaye ne ko dinañ génn. Kon dañ ko wax nañ ko ne di nga génn. Kon moo ko wax Macky Sall ne ko dinaa la génne, dinaa delloowaat sa parti, dinaa libérer prisonniers politiques yi, ñu waxtaane ko bu trouver ko. Donc loolu lépp lan la? Loolu lépp lan la? Compromission la. Kon deal la. Sonko ak Macky Sall dañoo deal. Te loolu dafa am sax, gis nga deal boobu noonu, dafa am sax maanaam papier bu ko firndeel. Deal bi dafa am papier. Deal bi dafa leer ba dafa ànd ak papier laa la wax, c'est-à-dire papier bi wane ni ñoom dañoo juboo ci kaddu. Loolu lépp Macky Sall da ko signé. Ana, xaaral ma wutal leen ko. Am na benn ponkal boo xam ne mii ma ko doon laaj gars yi, ne pare na pour fay ma 3 millions gars yi pour ma jox ko contrat bi. Ma ne ko mukk, parce que ñi ma jox contrat bi, dama waxoon ak ñoom contrat moral ne du ma ko jox kenn. Voilà, mais am na benn ponkal boo xam ne dafa ma laajoon pour ma jox ko contrat bi quoi, mu jox ma 3 millions, ma jox ko contrat bi. Mais Sonko ak Macky Sall dañoo signé, dafa am contrat, dafa am benn contrat bu fi am, dafa am contrat bu existé diggante ñoom ci lu ñu waxoon. Contrat baa ngi nii. Waaw, du ma leen ci woon lu bari nag. Xool leen fii, ma ko dagg. Xool leen fii, am na Macky Sall, ñett ñëpp a ngi nii. Macky Sall, Macky Sall a ngi nii. Xaaral, xaaral rek, booy, affaire dafa secret nag quoi. Te am na nu muy demee rek, dañuy bañ dootuñ ma joxati. Xool, dafa am Macky Sall. Macky Sall mi ngi nii. Le président de la République Diomaye Faye moo nekk nii ak signature am. Signature Diomaye ngi nii ci suuf. Xoolal, Macky Sall, Diomaye Faye, Ousmane Sonko, ñett ñëpp a signé tampon bi. Gis ngeen, yaa Macky Sall fële fu am tampon bi, yaa Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, yaa Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ngi nii, yaa Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Lii contrat bi la, lii contrat bi la, contrat boo xam ni ñoom ay clause la, les engagements des responsables de la nouvelle administration. Am na article, clause de réciprocité, confidentialité et non divulgation, durée de l'accord, lépp mi ngi fi. Accord la. Donc Sonko doful, dina jàpp ko. Dafa am lu mu tëb, nëbb leen ko. Moom mooy dafa wax ak Macky Sall, Macky Sall xamal ko, mu nekk gaayanu Macky Sall, waxtaan. Protocole bi foofu la tàmbalee. Protocole diggante Sonko ak Macky Sall, Macky Sonko moo nangu ne protocole am na. Bu mu génnee def ne waxtaan am na, am na luñ d'accord, am luñ d'accordul, dinaa leen wax luñ d'accordul. Ba léegi waxu leen ko. Fenkat la, naxaatekat la, manipulateur la. Sonko, c'est quelqu'un qui est très dangereux di ànd ak moom wala gaañ noo ko. Mën na fen, mën na sos, te du wax dëgg, te lu mu la wax ci fan yi néew du ko def. Maanaam ay mandargay naafëq kese la dajale. Un moo génn ci kaso ba, dajjiwuñ buntu bi, dañ ko négocier, dañ ko waxtaanee. Te loolu waxoon na ko Diomaye ne ko dinañ génn, parti bi dinañ ko delloowaat. Macky Sall delloowaatal ko parti bi.
Parti ba delluwaat, Sonko dem dugg ci liste électorale ya, Sonko dem bay voté, Sonko dem bañ gagné. Te loolu la waxoon Diomaye ca kaso ba. Donc loolu lépp waxtaan woon naa ko Macky Sall avant. Loolu moo tax mu am pouvoir mun a woolu Diomaye naan maa ko woolu ne ko indil leen ma ko, ñu indil ma ko, indil leen ma ko, mel ni ku yor ab bébé, indil leen ma ko. Kooku c'est pas respecté. Sonko bàyyi jigéen, Sonko bàyyi doon góor jigéen, indil leen ma ko, kenn du ko wax góor. Yow munoo indilu kenn. Yow boo jubóowul ak Macky Sall ba Macky Sall may la possibilité yooyu ci kaso bi, munoo indilu kenn. Garde yi ñi ma woo wax kenn jamono ji ngay xeex ak Macky Sall, ñi ma woo wax garde yi kenn indil leen ma kii. Duñ dañ naan ay dañuy nangam taan sandaay nga naan indil leen ñu ko. Ngay président na ko ci biir, nga dem ci biir. Kon da ngaa wax ak Macky Sall ba nekk gars yi nam ngeen ñu lay jox téléphone, ngay wax ak ñoom ba ngeen d'accord, nga doog a mën a taxaw naan indil leen ma ko, mel ni kuy wax ak benn bébé, indil leen ma ko. Doome xaj ku la dugal ci politique boole la ak parti ba def la nga naan yow yaa ne Diomaye indil leen ma ko, mel ni ku yor ab xaj booy indil leen ma ko, indil leen ma ko. Dëmm la Sonko, vrai dëmm doome xaram la quoi, indil leen ma ko. Vrai doome xaram la Ousmane Sonko quoi, vrai vrai fils de pute la, indil leen ma ko, man maa ko ne indil leen ma ko, ñu indil ma ko. Di valoriser boppam quoi, da bon maanaam indil leen ma ko. Xaaral sa ndey ba fekk nga wax ak Macky Sall, ngeen commencé discuter ba nga commencé am foofu noonu place bu rëy ba am pouvoir ba bare bay indilu. Doome xaram ñu indil la nga wax li nga wax, loolu yëpp Sonko dafa mafia ak Macky Sall. Moo tax Macky Sall nawloowu ko. Sonko lu xol bi di bon yëpp, Macky Sall nawloowu ko. Macky Sall du wax sax bay wax waxu Sonko. Du wax sax bay wax waxu Sonko. Bu mu demee Nations Unies ba gars yi naan ko ay affaire rey nit, mun la dafa am lu ñu voté, loi amnistie lañ voté. Ñoom bu dee bugguñu ko comme nu ko Sonko waxee woon, waxul sax Sonko, mu tudd sax Sonko, nañ ko dindi, c'est tout. Ci la demee yoonam. Léegi gis nga nu mu amee jàmm. Léegi Macky Sall day dem Nations Unies, di dem di ñëw, mais kenn téewu ko, kenn kiiwu ko. Daf ne la foofu la wax ji jeex, daf ne bu dee ay góor la ñu am dambala ki xuur, bu am xuur ak i jon, nañ dindi amnistie bi, c'est tout. Buñ ko dindiwul, jàppale ni ñoom ñoo rey. Te am loolu buñ ko yóbbee Sonko ca kaso ba la jëm. Moo doon wax booy génn leen, rey leen, taal leen, benn ku dee doyul, dee leen, néeg nit yi gën a dee. Sonko da cee takk rëpp rëpp rëpp. Moo tax ñi mawul dindi amnistie bi de. Amnistie bi kuy arrangé Sonko la arrangé, mooy reykatu nit bu mag bi, loxo yëpp daa takk deret. Génn leen, dee leen, bu leen dee par benn, dee leen dee par fukk, pression bi mun a gën a yéeg. Génn leen, le combat sera mortel, kii nit yi di dee. Yow da nga cee mën a génnee noonu? Yow da nga cee mën a génn? Déedéet, munoo, da ngay duul, munoo cee génn. Xam nga lan moo tax nga desee amnistie bi de? Macky Sall kay nee nga moo rey, nee na la dindi amnistie bi, loolu ko teree dindi, loo ko teree dindi. Mais gars yi, Macky Sall la ñu wax moo rey, mu dëgër moom, mu def yëfu góor ne bu dee góor ngeen dindi leen ko. Sonko mi ne woon da koy dindi, soxlawuma ko, man lañ koy may, bu dee may na bëgguma, dindi leen ko, nañ ko dindi. Ba léegi mi ngi toog ak moom. Dindil, boo dindi daxaar sa ndey ci kaso bi. Yow ñi vidéo yi dañuy teg vidéo yi nga naan génn leen, dee leen, rey, xoolal, le combat sera mortel, gatsa gatsa, tayle leen seen bakkan, bu benn dee ngeen ñibbi seen kër yi, du neex, na ñëpp bu bëri dee, ñu bëri dee, na ñëpp ñëpp di dee pour man ma mun a falu, ñu ñëpp di dee. Loolu yaa ko wax. Daggate ni Samuel Doe, lu ne nga wax ko fi, loolu lépp mi ngi fii tegu. Loolu lépp mi ngi fii tegu. Justice boo dem ñu daxaar sa ndey ci kaso, justice boo dem nga dee ci kaso ba. Billahi Sonko, justice boo dee sa loxo yaa ngi takk deret répp ak deretu xale yi. Barke alxuraan. Ju bu la neexee ba cour de La Haye, 87 morts yi ñu ngi ca rey, du benn, du ñaar, du ñett. Moo tax justice du musa am, ñi dee perte nañ. Justice du musa am, du musa am, doo ko musa gis. Du mu. Mais Macky Sall nag moo nawlawul Sonko, du tudd turam, du wax ci moom, talu ko. Dafa jàpp dof la quoi, dafa jàpp ni waa ji écervelé la quoi, dof la, wéru. Macky Sall moom musul nawloo Sonko, moom musul, même pour nga génne ci gémmiñam turu Sonko sax problème la, nawloowu ko. Te loolu dafa ñaaw, waa ji nawloowu ko. Boo gisee Macky Sonko, ba mu gisee ñu président, président gëmu dara, gëmu dara, c'est un complexe. Sonko c'est un complexe, du dara. Léegi nag protocole boobu lañ la Sonko wax ne dinañu ko wax, ba léegi waxuñu ko. Moo génn kaso ne waxtaan am na. Moo ne waat ñëw nañ, waaye yéen, dafa am benn wax bu garaaw. Ñëw nañ ba tàyyi na ma, ñëw nañ ba tàyyi na ma pour ñu arrière élection yi, ma bañ. Ñëw nañ ba tàyyi, ñan ñoo ñëw ba tàyyi? Ñan ñoo ñëw ba tàyyi? Maanaam proposé nañ ma ba tàyyi ca kaso ba pour ma dindi, ñu Ñu proposé nañ ma ba tàyyi la wax de pour ñu arrière élection. Mais ñan ñoo ko proposé? Ñoom Sonko daal dafa day fooye Sénégalais. Mais ñan ñoo ko proposé? Demandez-vous, ñan ñoo ko proposé pour mu arrière élection yi, kan la? Mais docteur Célestine, mais du yow yaa dem ci kaso ba proposé Sonko pour ñu arrière élection yi? Mais Ousseynou Lo, du yow yaa dem ci prison ba ne nañ arrière élection yi, nañ ko wax te dee? Wala kan la? Kan la? Sonko vrai doomu xaram la. Sonko, il faut nga nekk doomu caga dëgg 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 pour mu mun la fooye. Sonko foog nga, Sonko moo tax ñu muy fooye, xool leen bu baax, ay doomu biiral lañ, doomu sabar lañ, doomu sabar, doomu Bil Mbarka Njaay lañ, doomu ngénte, doomu simb gaynde, doomu tëggkatu sabar, yooyu rek ñooñu rek ñoo desee Sonko. Ñooñu rek ñoo desee Sonko. Sonko nit ku yaayam baax du munul deseeg moom. Nee na ñëw nañ ba tàyyi, ñee ñan la? Docteur Célestine Medang, yow de moom demoo fa moom. Yow moom demoo fa pour ne ko nañ arrière élection yi. Léegi ñan la? Sonko na wax sénégalais yi protocole bi, na wax sénégalais yi lan moo ko may fit mu mun a ne wax garde yi indil leen ma ñu koy indil Diomaye. Nee ko lan moo ko xamal ni avant élection yi ci temps bu ndaw boobu dina ci génn, partem dinañ ko, buñ dissoudre dinañ ko ko delloo ba dugal ko moom ci fichier électoral yi ba mu dem ay campagne ba gagné. Kan moo ko wax te ci biir kaso bi la ko doon waxee. Ah, Sonko, yaa yow da nga am chance quoi. Vraiment. Te Sénégal nañ yeewu de, ñu ngi yeewu ndànk-ndànk. Ñu ngi xam ne yow duul kat nga, fen kat nga, sos kat nga, nit mënu la défendre. Nit malheureusement man gisuma ku la mus a défendre ak xam-xam. Xoolal sa doomi xaram yëpp ci réseau yi, saaga lu dul saaga mënuñu. Sa doomu xaram yëpp, doomu biiral yi, doomu wat bang yi, ñi la topp caga ji, doomu caga yi, doomu simbkat yi, simb gaynde koñ yi, doomu tëggkatu sabar yi, doomu fuural yi kese ñoo la topp, ñoo la dese. Xool leen, amuñu argument. Dama ne teg naa sama bakkan, doo liir fenn gis nit buy réclamer Pastef mu génn la argument. Xamuñ dara. Non, day fen. Waaye doo kii doomu raam la, waaye kii waaye na nangam taan ndeyam. Non, kii moom mun a fen. Non, day doomu raam la. Aw kese. Waaye yow sa xol day bon. Ah, yow sa xol day ñeer. Ah, yow na ngeen soxor. Mais xaste, saaga. Kenn musul gis, doo gis. Ooy, Côte d'Ivoire dem dugal la. Ci lool ndax 2-1, Côte d'Ivoire dugal na. 83e minute. Waa. Big up, big up, big up, big up, big up, big up. Côte d'Ivoire nokk na France de 2-1, c'est bien fait. Match bi léegi mu jeex, 83e minute. Bien fait. Léegi xool leen, xool leen loolu. Léegi demandez-vous lan moo tax Yàlla xalak nitu patriotes yi, ñu nekk ay vauriens, ñu nekk ay doomi xaram, amuñu argument. Comme nu ngay waxee nii di génne fenu seen fenu leader bi, naan fii lii mu wax lii la ñëpp di gis, fii lii mu wax lii la ñëpp di gis. Mais lan moo tax patriotes yi ñoom amuñu xam-xam? Patriotes yi ñu lu dul sos, saaga, saltel. Boo leen fekkee même vidéo bu ñëwee ñëpp di jaay xam nga joxe xam-xam, gars yi teg ko ñëpp liir, ñoom bu ñëwee lool lool rek lañ leen jàngal. Fen. No waaye kii day fen. Saaga, waaye na nangam tàndeem. Waaye yow kii góor jigéen, waaw kii ne xaste mooy salteel, sos, saaga, salteel. Dañuy sos, bu ñëwee fen rek, amuñu xam-xam. Mais lan moo tax Sonko, moo tax gars yi di waat na di leen wooye ay xar kay? Parce que Sénégal yi di leen wooye xar kay, c'est normal. C'est des gens très incompétents qui n'ont rien dans la cervelle, qui n'ont rien dans le cerveau. Loolu ñëw fekk dara ñu sos, saaga. Xool leen, kenn nawloowu leen. Live bi ngay def nii, xool leen live bi, live bi di big up vraiment ñoom Ousseynou Lo, di big up vraiment ñi nga xam ne ñi ngi participer, ñoom Baye Killa, di leen big up, di big up docteur. Yéen boobu ba léegi ay xam-xam ngeen def, bu may live sax, du ma tollee fenn sax, yéen a may yeggalil xam-xam, yéen a may yeggalil vision. Xool leen ñaar, am na ñaar, xaw ma ñett, même kenn kese la fi ne, xaw ma ñaar. Waa patriotes yi, xool leen, dem leen seen commentaire yi, sos, saaga, salteel. Kenn génne ko ci xam-xam.
Amul benn lu ma wax ñu weddi ma ci xam-xam. Ñaari patriotes ñoo nekk fi, ñaari patriotes, ñeneen ñëpp ay borom xam-xam. Vraiment dama kontaan saa yu may wax ñoom ñoo may yeggalil kii ñiy participer. Lii la ñu woowee participation, participation xel. Macha Allah, ñi ngi génne xam-xam yëpp. Vraiment ñoom Mamadou Jupiter Gueye, big up, big up, respect. Ah, gars yi ñi ngi génne xam-xam, mais xoola ñaari patriotes yu fi nekk. Saa yu may wax nii damay dem ba càng sama xel mi càng, ma ñëw mottali ko ñoom seen publication, seen commentaire. Mais xool leen, xool leen waa patriotes yi, xool leen patriotes yi, xoolal xeetu Sonko yi, xoolal doomu Sonko yi. Commentaire yëpp saaga. Ñaar ñoo fi ne, ñaar. Waaye yow sa yére bu sa verte bu kii bi mooy yow da ngay fen, yow amoo xam-xam, mooy yow lii mooy patriote booy lii. Waaye doomi xaraam nangam taan sa ndey gese. Mais léegi c'est normal Sonko xeetu am xeet bi. C'est normal Sonko am xeet gii. C'est normal. Parce que déjà seen leader mooy bokk na ci njëkk a biiral ci l'histoire politique du Sénégal. Mooy leader bu njëkk a biiral. Doomu Mohamed Sonko, doomam jooju dixième la biiral yaayam ca Thiès. Ñu nar ko rey mu daw. Donc ay doomu biiral rek ko koy topp nii souvent ñu bëri. Sénégal yëpp ngi nii di seetaan. C'est normal, nous sommes des patriotes, macha Allah, ay boroomi xam-xam ngeen. Voilà. Léegi nag ana patriotes yi? Ana patriotes yi? Non, saaga rek la ñuy def. Merci beaucoup Aram, Aram Seck, big up. Saa amuñu xam-xam. Seen waa ji fen moo tax dañoo tàmm fen ba nga xam ne seen leader moo fen ba ñuy xam nga la bàyyi fen, day fen, non day fen, bàyyi fen, bàyyi fen, bàyyi fen bu amul benn argument, bàyyi fen, day fen. Ay nangam taan sa ndey waay, ay nangam kii da nangam daan ndeyam, ah waay waay kat nangam daan ndeyam, dama xaram dama biram nga ñëpp ci ndeyam, duñ génne dara. Ay xaju mbow la, ay kuti mbow mbow, dara duñ ko génnee. Sonko ñu xal ko yoon rek la ñoo ko topp. Kenn nawloo wu leen, merci beaucoup. Waaye bu leen topp, kenn nawloo wu leen, kenn nawloo wu leen, non, kenn nawloo wu leen moom. Xawma lan moo leen tere ñu am bopp. Non, bu may live damay bëgg ñu toog. Bëriwuñ, bëriwuñ. Ma boo seetloo man samay live, patriotes yi bëriwuñ ci. Man samay live, chaque live day trois, quatre patriotes ñoo ci ne, patriotes ñaar, ñaar ba ñett, comme nii nii nii. May live ba léegi ñaari patriotes ñoo ci nekk. Ñoom ñoo mun a commenter sans commentaire, mais da nga leen ciy bàyyi ñi seetaan, seen xol yi di metti, ngay toj affaire yi, di toj seen fenu leader bi, di toj seen manipulation yi leader yi, di toj seen populisme leader yi, mu leen di metti. Ngay wax dëgg ji muy metti, seen xol yi di change, ñuy saaga, di saaga, saaga du taqe. Bu ñu paree, man noonu laay doxalee, dama lay wax moom laay tëjee quoi. Après bu ñu paree ma bloqué leen, dem ci seen commentaire yi, effacé lépp, avancé. Mais Yàlla moom may loolu, chaque live ñaari patriotes ñoo ci ne wala ñett. Boo seetloo live bi ñaari patriotes ñoo ci ne. Seen commentaire yi dañ koy multiplier par 1000. Dañuy mer nag, loolu dañuy mer di day seen tubéy. Ngay wax muy neex, Sénégalais yépp di yeewu di gis na non kon nii la demee, muy leer. Ngay dekka, ngay dindi fenn Sonko yi ba mu leer nañ. Mais amuñu argument lu ñu mun waaye nanga tan sa ndey. Non, boo leen bloqué du baax. Da nga leen di bàyyi ñu seetaan, da nga leen di bàyyi ay xar lañ, nga wan leen ni seen leader yéen rek la mun a melokaanoo, yéen rek la mun a am, yéen rek yéen a mel ni moom. Parce que ku am xam-xam tuuti wala tuuti lu ko Yàlla may tuuti ndimbal, bu déggee lii dina xam ne lii caaxaan. Léegi nag loolu moment boobu loolu day metti ci ñoom te yow du la dugg. Saaga lañ ci mën a def, sos saaga saltel, sos saaga saltel, di recopier seen commentaire yi ba sonn. Bu ñu paree nag doo ci gis kenn kenn koo xam ne di nga ko gis mu sos saaga saltel nga fekkaat ko fi ci beneen live. Déedéet, man xam nañ ma. Moo tax dañuy boycotté sax la ñu boycotté leen live Mollah, boycotté leen live Mollah. Gis nga mi ngi nii, Marie Odile nee na waaw c'est vrai, ñaar ñoo fi nekk, ñaar kese. Ñëwuñ ma, ñemewuñ ma. Maa mën seen baay, mën seen yaay, mën seen leader, mën seen maam. Barke alxuraan. Maa mën seen baay, mën seen yaay, mën seen leader. Barke alxuraan. Sonko fu ma ko fekk noq ko. Boo ko newoon ci ñu gën a ragal man la. Barke laa ilaha illallah. Donc da nga leen di bàyyi ñi seetaan, nga ñuus leen te sa loxo du leen laal, ñu sonn di tëb di dal di yuuxu di saaga di lappi lappi, parce que dóor yi dafa saf. Koo dóor mu yuuxu.
Yéen ñi yéen a ngi zen di déglu seen xam-xam di ñëw muy leer, ngeen di gis, gis mu set, wax mu wóor, may wax lu wóor ngeen koy gis. Dofu leen, ngeen kontaan. Mais ñan ñoo nekk ci fitna? Mais ñaari patriotes yi ñoo nekk ci fitna boobu ba léegi, ñooy tourné duul saaga ñoom ñoo nekk ci fitna. Mais yéen, yéen a ngi leen di reetaan. Ousseynou Lo bu mu fi duggee ba léegi moom mi ngi kontaan. Baye Cartel yaa ngi kontaan. Dame Kassé mi ngi kontaan, mi ngi nice, moom mi ngi toog, moom new, moom saagul kenn, moom mi amul benn stress. Mais Dame Kassé ñaqul, mi ngi tranquille. Mais ñaari patriotes yi ñi ngi bëgg a dee. Dem leen xool seen commentaire yi, mat na 100 000 commentaires, ñi ngi bind rek, ñi ngi ñaxtu xab kase ndey ñëpp ndey doomu xaram di commenter parce que dañ ñaxtu xab ne jox leen leen boisson ñu naan, jox leen leen ñu guux. Kan moo ci jege ñaari patriotes? Jox leen leen ñu sedd ñu naan. Waaye àdduna dafa neex, àdduna argument la mu neex, ngay wax xam-xam muy dugg, gars yi di leeral affaire yi, di leeral fen yi Sonko yi, sàcc yi, duul yi, naxaatam yi, avant patriotes yi. Mais loolu dafa neex. Kon ñëpp ñuy suivre ñu ngi kontaan. Mais foo dégg Sweet Beauté di day, foo dégg Adji Sarr doxot, foo dégg kii Ndiaga Seck ñaqtu xet. Mais sa waay, jox leen leen lu sedd. La vie est belle, ah, jox leen lu sedd ñu naan waay. Oh, la vie est belle, relax, dund leen, dund leen quoi, dund leen, la vie est belle, la vie est belle. Mais foo dégg Adji Sarr day, foo dégg Sweet Beauté ñaqtu xet, foo dégg Ndeye Khady Ndiaye tiit, bu ko dégg loolu. Mais sa waay nag, bu fekkee ne foo dem bàyyi fa sab koy, bàyyi fa sab jus, bàyyi fa sab ñu jàppale ci caga ji, mais sa waay doo bëgg dégg loolu. Loolu moo tax ñoom ñu sonn, moo tax ñu leen bëgg ni ñu wax bokkute leen Mollah, bokkute leen Mollah, ba bu leen def ci Mollah, dindi leen Mollah, bu leen seetaan Mollah, parce que Mollah moom seen jàmm newu fa, da leen a xam. Donc la vie est belle, sama gars. Aca ñu dóorante kaasi, aca cing cing. Ah, la vie est belle, relax, amul ñaq, amul dara, ñu waxtaan posément, def xam-xam. Ñuy mer di funki di daye ka doxata ka tëb di dal. Mais lan la lu fi xew, lu fi jar màcc, lu fi jar, lu fi ñor bañ koy màcc? Doucement, doucement, ñu waxtaan xam-xam, xam-xam, bu leen mer. Ana patriotes yi, ñaari patriotes, bu leen mer, bu leen yuuxu. Dawlawul Mollah, le chien aboie, le lion pas dawlawul. Toog leen, toog leen ñu waxtaan. Enjoy, enjoy, enjoy leen life bi quoi. La vie est belle, la vie est belle. La vie ne se résume pas si Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye, Sweet Beauté, ñam moo ko ñam ñamu ko, góor ji, xaritu góor jigéen ñi. La vie est belle, hein. Merci beaucoup Mansour Diouf. Mollah, képp ku lay déglu day am xam-xam, macha Allah. Léegi ñu bëggul loolu nag, seen xol yi day tëmb. Ñaari patriotes yi dañoo dem, man damay waaj a dem, mais ñaari patriotes, woo leen leen waay, may leen leen ndox mu sedd ñu. Match bi tàng na trop ci ñoom. Match bu tàngee dañuy nañ arrêté, nañ arrêté, nañ arrêté match. Match bi tàng na trop ci ñaari patriotes yi fi newoon. May leen leen ndox mu sedd ñu naan te ñëwaat waay. Waaw, may leen leen ndox. Kan ma leen jege? May leen leen ndox ñu naan waay, may leen leen ndox, seen xol yaa ngi génn de, ñu ngi yàbbi seen xol yi. May leen leen tuuti ndox bu refroidissez-vous, refroidissez-vous, au calme, au calme, doucement, doucement, doucement. Bu leen jooy, jox leen leen ndox ñu naan. Oh, xam-xam du pexe, waxtaan wax dëgg ca la, di waxante xam-xam. Jaru ñuy mer di jooy nii rek, di tëb di dal, ñax de xep. Ana ñaari patriotes yi? Dañoo daw. Man nag loolu laa gën a bañ. Gis nga lii moo tax duma leen gaaw di kii, lii moo tax duma leen di bloqué, duma leen def dara. Damay bëgg ñu waxtaan. Boo leen bloqué day ñuy daw, duñu am affaire. Xoolal fu ne commencé na see nañ. Anañu, ana ñaari patriote? Waxoon leen la ma leen waaye kii bind leen leen ñu ñëw, parce que damay waaj a dem tamit. Ana patriotes yi? Ana ñaar ñu doon patriotes yi doon lappi lappi fii boobu ba léegi di tëb di dal, xam-xam zéro, ndax ñi mel ni seen leader sosal ak fen ak diw duul ak day rek. Anañu? Waaye maa ngi dem, match bi jeex na waaye. Félicitations Côte d'Ivoire. Voilà, 2-1. Big up, big up, big up, big up. Di remercier bépp patriote sénégalais. Waaw, di masawu patriote yi fi newoon, ñaar ñi fi newoon, vraiment maa ngi leen di masawu bu baax. Daw nañ nag quoi, mais Maa leen di massaw, maa leen di massaw. Nañ muñ rek, nañ muñ quoi. Tant que ñi ngi ànd ak duulkat bi, fenkat bi, soskat bi, naxaatekat bi, manipulateur bi, Sonko, cag ak bordel bi, góor jigéen bi mel ni Sonko, muy biiñ ak a rege joo ko xasante. Donc di daagasante ka teesante. Nee leen ko góor du teesante, nee leen ko na bàyyi teesante yi, ne leen yar ci dëgg, yar leen ci ay argument te ba leen yar ci xasante ka teesante ka biiñante. Fenkat yu bon yi bloqué nañ seen bopp de. Jaajëf sama gars yi, c'était chill. Xam nga dañuy toog nii ceene, xam nga fii atmosphère bi nii la woon. Ñu teg lekk, teg sañu gerte tranquille, café gaa ngi nii, xam nga affaire yaa ngi nii, xam nga, tu vois, boisson baa ngi nii. Waa gis nga, waa xam nga kon ñun dañ doon relax. Gars yi dañuy mer te jarul mer quoi. Booy patriotes yi dañoo mer, xool lekk sañuy, xam nga, waaw, voilà quoi, sañuy popcorn, xam nga, seetaan suñu match bu nice. Gis ngeen tey nu ñu solo, xanaa dañoo relax, laser, waaw, relax, waaw, seetaan suñu télé, xam nga, voilà quoi, di waxtaan ak yéen. Waxtaan neex na de sama gars yi. Àdduna dafa neex, àdduna c'est les arguments, xam-xam, vision, xalaat. Waaw, toj fen yi, toj xamb yi, toj naxaatekat yi. Ah, apparemment daw nañ, ah, daw nañ. T'as vu ça? Autour de toi, tout roule bien. Les jus sont là, coca bee ngi nii, café, y a du tout, hein, y a du tout. Après popcorn, ah, di yéey di waxtaan tranquille quoi. Mer ñu, ñàkk ñu, yuuxu ñu, saaga ñu, ñu ngi koy teg ci temps quoi. Di génne seen fenu leader kat, fenkat bi, ah, naan ay mooy jàngal Diomaye politique te xamul gat te musul politique, di fen te génnewul ci benn école politique, génnewul ci Sciences Po, génnewul ci benn parti politique, neen day jàngalaate politique, day fen. Naan ay dama ko bu ma ne corne sax mu ñëw, maa ko woolu, dama ko woolu, ñu indi ko, ne indil leen ma, ñu indi ko, ma ne ko dinañ génn, mais yooyu ay duuli kese la. Bu loolu amee, ça montre que dañoo protocole daa am diggante moom ak Macky Sall. Loolu moo tax mu mun a am fitu, am sañ-sañu naan day woolu Diomaye, non. Mais gars yi ñoom bloqué nañ seen bopp. Ah, waa ñaari patriotes amuñu xam-xam, lii rek lañ xam: sos, saaga, saltel. Ñett yi la leen Yàlla xalagee. Non stress quoi, dafa neex, li dafa neex, non stress. Dana wax sama sañse bi, vert bi tey dafa nice, ah, xool leen vert bi, ah, la vie est belle, ah, shirt bu nice, relax, sa appartement tranquille, big up, nga chill quoi. Voilà, amay génne léegi, gis nga bu ma paree nii, xoola, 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 xoola cuusi soxor yi, xoola cuusi soxor yi, xoolal après li laay sañse de, xoolal vert bi, xoolal tubéy ji. Après tubéy ji laay génne, ah, damay génn léegi nii, ah, xool noq dal yi Adidas bu féroce ak vert bi, noq ci tubéy ji booy teg ko ci kawam génn. Waay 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 waay, àdduna dafa neex waay. Da leen wax dëgg, da leen dox dëgg, da leen faral ku baax, da leen faral kuy wax dëgg. Fu ñu fekkee ñuy waxtaan ay waxtaanam, da ngeen di kontaan. Mais Sonko, foo leen seetloo ay nitam, saa yu ñu fekkee ñuy waxtaan Sonko, dañuy mer di saaga rek, parce que seen leader moo baaxul. Biiral fii, katt fële, ñu jàpp ko fee. Bu kattee fii, biiral fële, ñam fee benn xale, duul fee, sosal kële, tilimal kee, taqal kee, tiiñal kële, daaga sante fële, ah, duula ka dajale, biiral fële, fase fële, takk fële, takk suuf fële, ami doom fële, bañ ko. Kooku kay fu mu dégg ñuy waxtaan ak moom, fu ñu waxtaanee doomu biiral, dañuy mer rek. Dañuy mer, dañuy mer di jooy rek, parce que seen baay moo baaxul quoi. Gis ngeen léegi nag kii après, parce que dañuy génn, dañuy génn, gis nga, dañuy génn. Asim jagal la nax. Relax, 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 enjoy, relax. Dañu war a génn nii dem dox ay affaire par terre. Xool daal yi yëpp vert ci kaw ba ci suuf, tranquille quoi. Appartement bu rafetee nii, mool nii, lekk ba suur, naan ba mandi, seetaan sa match booy, nga teg sa amuse-gueule yëpp, lekk ba sa biir fees, nga waxtaan ak Sénégalais yi, gars yi kontaan, xam-xam génn ca. Ah, am ñaari patriotes yi mer di lappi lappi, tëb di dal, wooy wooy sama ndeyooy, ayaa wooy kasere ñëpp sene ñëpp lem katal lem ngay tof ngay tof. Doucement, relax, relax, doucement. Ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal. Doucement.
Mi ngi nii. Xool leen sañse bi, xool dàll yi, xool dàll yi. Ayow dàll yi, sa yow dàll, ayow dàll yi, sa yow dàll. Xoolal nii, génn nag. Waaw, sim. Live bi dafa neex quoi. Fu ne ni boo paree ñun nii dañuy génn gérer suñu bopp, ñëw toog. Gars yi fu ne ni ñu ngi waajal, dañ koy jël daggate dem nag noq ci booy patriotes yi. Fu ne ni gars yi sot, gars yi opposition bi, gars yi sadik yi, APR yi, booy gars yi taxaw nañ de. Bu ñuy paree ñu dagg dem yóbbu, doon dem yóbbu YouTube, dem yóbbu kii lu mu tudd TikTok, noqati fa booy yi. Fépp indi sama live bi teg nu may dakaawee duulu Sonko yi. Fu mu puub ma ne ko kaay buub, ma buub loo ko ay puubam, Sénégal yëpp gis. Boo fa fekkee patriote, ngay mel ni xaste yi commencé, ngay mel ni, ngay mel ni ko jigéen, ngay mel ni kii, ngay mel ni, ngay mel ni xaste ne yëpp Sénégal sonn nañu. Relax, relax, relax. Lekk leen seen popcorn, relax, relax, relax. La vie est belle. Relax, relax, tempo, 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 tempo. Cuidate. Bu leen dee ci AVC. Tempo, tempo. Oh, la vie est belle. Jarul jooy, jarul jooy, jarul jooy. Yéen a taamu ab doomi xaram kay, ñu wax leen dëgg, jarul jooy. Yéen gars yi gor yëpp dañ topp Sonko kay. Leen ci dégg yéen la. Jarul jooy, doucement, doucement, slow down, slow, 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 slow. No stress, no stress. And nevertheless. Big up sama gars yi, one love. La vie est belle. Aimez la vie, admirez la vie. Oh, alhamdulillah. Xéwal yi ma Yàlla may, Yàlla bu mu ko dindi waay. Yàlla na yokk rek. Alhamdulillah, ya Allah. Yaa ma bëgg de. Sa dëgg ji du ma ko bàyyi de. Bu nit yi di dee sax du ma ko bàyyi, Yàlla. Gis naa ni sa dëgg ji may def nii moo tax nga may xéwal, di ma defal jàmm ak salaam, mucc ak xéwal, manqué wu ma dara. Billahi Yàlla, billahi du ma la trahir. Barke Alxuraan. Ya Allah, man sa dëgg ji dinaa ko xeex ba samp ko Sénégal. Ci nii mbaa ci nee. Dinaa ci jihaad, incha Allah. Waaw. Jërëjëf Yàlla. Merci sama gars yi. Bége, bége, one love, ciao. Patriotes yooyu daw nañ ndeysaan. Bëggoon naa nag moom, yéen da ngeen leen teel a génne quoi. Yéen yëpp yéen la tamit. Mën na leen bàyyi ñu toog. Ah, lépp yéen la. May leen leen tuuti, gis nga daw loolu ngeen leen quoi. Ay xar, ay xar, xar boo ne, hey, day daw. Ay xar ñi, ay xaru Sonko yi ñëwoon kay, ñaari xar yi ñëw di burute. Ma, waruñu leen déranger, lii yëpp yéen la. Maa ngi leen doon gis boobu léegi waxuma dara. Ñaari xar yu burute. Jarul ay, dañuy daw, dañuy daw. Bàyyi leen leen ñu toog burute, xam nga, lekk ngooñ, lekk ñax, ngeen saxal leen tuuti ngooñ ñax, ñuy tëb di dal, xam nga. Tranquille quoi. Beneen yoon bu leen leen yoole waaye bàyyi leen xar yi ñu yiy, ñu burute. Xaru Sonko yi ñu burute tuuti ci live bi, burute, lekk ngooñ tuuti, lekk ñax, parce que ñoom amuñ ñax la ñuy dundee. Jox leen ñax yi. Xam nga, yéen ñu jox leen récolte, parce que récolte bu nekk day am ay ñax. Xam nga, bu dee dañoo bay ay gerte, jiw yu baax, yéen ngeen lekk jiw yu baax yi, mais xar yi il faut ñu dund ñoom tamit. Xaru Sonko yi faut ñu ñëw lekk ñax yi, lekk ñax yi, ñaxu tool bi. Yéen buñ paree ñu jël récolte yi jox leen, xam nga, mboq mu baax, dugub bu baax, alimentation bu baax. Mais ñoom, seen leader musu leen jox alimentation bu baax, du rek la leen di dundalee, ay ngooñ, ay ñax la leen di dundalee. Donc mënoon ngeen leen bàyyi fii quoi. Da ngeen a méchant, yuux ngeen bañ daw. Jaay sama gars yi, peace and love. I love you. Je vous aime beaucoup, hein. Fight to impose the truth in the nation of Allah. Allah Akbar.